Saar wi ñu bëgg a dugg mooy sootul Israa. Mooy saar bi nga xam ne ni mooy nettali rañaanam Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bàyyee ko Makka dem Masjidul Aqsa, te mooy Baytul Muqaddas, bàyyee ko fa dem asamaan. Ñaari xew-xew la, benn bi al Isra lañ koy wax, mooy rañaane Makka ba dem ci Masjidul Aqsa. Soo saar bi moo koy nettali. Beneen bi ci des mooy bàyyee ko ci Masjidul Aqsa, yéeg ba ci asamaan, Yàlla xam fan la yem. Loolu sootu nañ mi moo koy nettali. Ñaari saar yi ñoo séddoo xabaar bi. Moo tax nag suñu al Isra wal Mihraaju, ñaari baat yi du ñuy tàggoo, ndax boo leen tàggalee rek nettali bi du sotti. Boo ne Isra moom mu ngi bàyyee ko mooy diggante Màkka ak Masjidul Aqsa. Boo ne Mihraaju mooy li bàyyee ko diggante Masjidul Aqsa fi ba ma demee fa nga xam ne fa la ko Yàlla yemale. Ñaari baat yi dañuy ànd, bu ñu àndulee rek boo ko xaajalee mu nekk ñaari xew-xew yoo xam ne nii benn bu ne dafay laaj nettali boppam. Ba dee wàññi saar yi, saar yi moo nekk 50eelu saar ci wàcceg Alxuraan. Mu nga tuddee ci yéemu ci kawte bu rëy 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 boo xam ne bi ni Borom bi tabaaraka wa taala moom moo ko def jekkale ko jaamu bu tedd bile. Su fekkente ne moom mi ko def mu koy yéem, naka nag ku dul moom. Baat bi nga xam ne boo dee yéemu moom ngay wax, moom la tàmbalee saar bi. Subhaana allazi, tudd na ma sell ak buur bi nga xam ne asraa, rañaanee na, bi abdihi, ci jaamam, laylan, ci guddi, minal masjidi, tukkee ci jàkka, alxaraami, jële ñu xormaal. Rañaan kay buñ ko waxee rek guddi la, waaye boo gisee mu ne laylan moo de benn xaaj la ci guddi, jeexalul guddi gi yépp. Waaye buñ ne asraa rek mooy tukki moo xam ne mi ne guddi la. Tudd gi mu ko tudd nag moo ne laylan ci leen ni guddi la, guddi gi jeexut de. Mu bàyyee ko ci Masjidul Haram ilal masjid, jëm ci jàkk al Aqsa ji nga xam ne moo gën a sori. Boo gisee moo fan la gën a sori? Màkka la gën a sori. Waaye ñu dend ak moom kay moom jege na leen, waaye nag Màkka la gën a sori. Ñaari jàkk yi nag dañoo ndende. Moo ndende gi ñu ndende moo tax Borom bi tabaaraka wa taala mbool leen tudd fii. Ndax yonent Yàlla Ibrahima moo tabax jàkk ji nga xam ne mooy Masjidul Haram, Kaaba gi moo ko tabax. Jàkk ji li itam de Masjidul Aqsa, jàkk jooju moom itam yonent Yàlla Ibrahima moo ko tabax. Bii dee Masjidul Haram moom la tabaxaloon Ismaayila, bu dee Masjidul Aqsa mu tabaxal ko Isxaaqa. Laaj na yonente bi nag rawante ñaari jàkk yi nan la yem, mu ne 40 at la diggante loolu daal lañ magante. Jàkka jooju nag gentoon na, yonente yi daan nañ ko xormaal, da ko xormaal, da ko xormaal ba mu gent diir bu yàgg. Yonente Yàlla Daawuda dellu ñutu ba xam fa mu tolloon, mu dellu ko tabaxaat. Bu ko tabaxee, tabax boobu nekk na ba ñu da ko xormaal, da ko xormaal ba mujj mu gent ba kenn duggatut fa, kenn faaleetul ko. Ñu def ay kati labbe ci tund yi ko wër, waaye jeexit ja moom ñu bàyyi ko fa. Jamono Seydina Umar ibn Xattaab nag, bi nga gisee ne dem na Saam ba xare ba noot kii ba noot réew ma, ba ba dugg ci kilifteefam, bañ demee la ko laajte, bañ wan ko ko, fekk mu ngi nekk place bu ràpp boo xam ne kenn duggatul fa. Mu dugg ci biir, julli fa ñaar rakk, mook saaba yi, moom ci boppam, mook saaba yi ñu fa teku da ko bale ba mu set. Ñu tàmbali nag dafa jullewaat. Mu nekk fa ci nekk fa, noonu la fa nekkee, noonu la fa nekkee ba ci jamonoy Abdul Malik ibn Marwan la ko tabaxaat nag, tabax boo xam ne bii nii, tabax boobu boobu ba léegi moom la ñu wax ne mooy dox. Waaye am nañ daal gent boobu Seydina Umar ibn Xattaab ci islam, moom ci boppam moo fa njëkk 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 dugg jullee fa. Ki ko tabax nag, tabax boobu le ba léegi ñu ne moo fa, moom la ñuy nekk di ko dundal dundalaat, mooy Abdul Malik ibn Marwan. Mu ngi ko tàmbalee tabax bi gàddaay gi toll ci 66 at. Liggéey baa ngi pare 73 at, di 7 at Daan ci liggéey bi da ko tabax. Waaw, tabax boobu nag te mooy fi nga xam ne fii nii moom la yonent Yàlla Ibrahima tabaxoon. Daawuda da ko luñutoo ba tabaxaat ko. Seydina Umar dikk fekk gent ba ràpp, mu jaar fa, dugg fa, julli fa, baleaat ko ba dellu ko dundalaat. Loola dellu gent ci ba Abdul Malik ibn Marwan dellu ko tabaxaat. Ba place boobu de ba léegi mooy place bi nga xam ne wax nañ ne moom la yonent Yàlla Ibrahima rëdduloon moom ci boppam. Xam na nag ay tabax yu bari yu ko wër yoo xam ne yi nasaraan yi ñoo ko moom, mu di seen église, yële yahud yi ñoo ko moom, muy seen jaamu ko ay yàlla. Ndax foofu le day place boo xam ne bi ne xeet yi xooti diina ñoom ñëpp seen yonente yi jaar nañ fa. Wax nañ ne yonente Yàlla Ibrahima foofu la nekk. Dañoo wax ne place bokk na ci place yi ñu nangoo ñaan, place boo xam ne dañ ne bàmmeelu yonente la, waaye àdduna bi yëpp woon nañ ko ba mu daj. Foo xam ne fii ne mën nañ ko joxoñ mu wóor ñu ne fii bàmmeelu yonente la, amuñ ci lu mooy xabru yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne mën nga ci teg sa baaraam, ak xabru Ibrahima mi nga xam ne bii ne mën ngay wax ne fii la dee la nekk, xama nag kon la fi toll. Wa aataynaa, dikkee nañu Muusa, Muusa, alkitaaba, téere bi muy aw yenn wàlli guddi ci la rañaane ay yonent jaamam bi. Rëyaay gi mu rëy tax mu tuddee ko jaam, lu ko mooy rek ñu tuddee ko doom. Minal masjidil haraami ilal masjidil aqsa allati, jàkk ji nga xam ne baarak naa, barkeel nañu, xawloo kew ngaam la ko war, dañ ko barkeel. Ba gisee mu rañaan ak moom li nu yow ngir ñu wan ko min ayat naa ci suñuy kawteef. Dafa bëgg a wan ko kawteef yi bu baax a baax, gannaaw moom la Yàlla yónnee te dafay jàngale. Li nga jàngale am loo ci gis dana tax mu yombalal la. Inna woo moom borom bi woo moom asamiu aji dégg la, albasiru aji gis la. Dégg googu muy dégg ak gis gi muy gis ci la terale yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba rañaan ak moom yóbbu ko asamaan. Bi nee ci bay kii nag, suñ demee ci soot nañ insha Allah foofu la ñuy fekk moom itam muy nett di yéeg mi. Wa aataynaa, dikkee nañu Muusa, Muusa alkitaaba, téere boobu te mooy Tawreet. Wa ja'alnaahu, def nañ Tawreet, hudan muy njub li bani Israila, ñeel bani Israila. Bani Israila ñoom lañu waxoon ne leen, allaa tattaxisu, an naka luy mbir. Dañoo jël, dañoo xasal noonu gi sàdd ko ci ndaan mu waaye an la, an naka luy mbir. Laa tattaxisu, bu leen jàpp, min dooni walis ma wakiilan, jenn aji wakiilu, ñu ngeen a wakiilu ci kawam, ñu ngeen a wakiilu ci moom. Hudan muy njub li bani Israila, ñeel bani Israila, suriyata man mbir mañ de sëtu ka nga xam ne xamal naa yéen woon nañ leen maa nooyen ànd ak nooyen. Banu Israila moomu leen nekk gi nekk di banu Israila di sëtëb Yanqooba, waroon na leen ay doy ndam. War na leen ay doy ndam itam ne yonent Yàlla nooyen ñoom sëfoon ci gaal ga, ñooñaa di seeni maam. Innahu naka nooyen kaana nekkoon na abdan di jaam, sakooran buy santaakoon. Soo waxee loolu kon da ngay def suriyata muy xaal ci li bani Israila. Wala nga ne suriyata munaadaa la moo xam ne dañu xasaf yaawun daaw ji. Nga ne suriyata man xamal naa yee eey yéen sëti ñi nga xam ne xamal naa yéen woon nañ leen maa nooyen ci nooyen. Yéen ñi nga xam ne yéen a de sëti ñi nga xam ne yonent Yàlla nooyen waroon àndoon naa ñoom wat ci dugg ci gaal ga. Banu Israila ci ngeen bokk, waaye yéen doomu aadama yi ci des itam ci ngeen bokk. Ma ne, innahu nooyen mi nga xam ne moo leen xeetloo woon seen maam yi ci ndab, te ñoo leen jur yéen. Kaana nekkoon na moom nooyen de abdan di jaam sakooran buy santaakoon. Ku mën a sant, ku nangu woon ne jaamu Yàlla te nangu ko sant Yàlla, moom la seen maam yi àndaloon ba mucc. Na ngeen leen topp, na ngeen toppandoor nooyen moomale. Wa qadaynaa, dawal nañu, damay santaane nañu. Ilaa bani Israila, jëm ci bani, dawal nañ, at nañ ko ci kaw suñu àttekaay.
Ilaa bani Israila, jëm ci bani Israila, at nañ fil kitaabi, ca téere ba nekk fa man, ne yéen bani Israila ñi, ku leen fi bàyyi itam la tufsidunna, da ngeen mos a yàq, fil ardi, ci suuf si, marratayni, ñaari yoon. Yonent Yàlla Muusa ñëwoon nag, teg na leen ci aw yoon. Yéen a ngi topp yoon, waaye ni ñu leen gisee nii, da ngeen mos a beew ñaari mbeewin. Ñaari beew yooyu le, benn bu ne dana ànd ak mbugalam. Wala taalunna, da ngeen mos a kowe, uluwwan, kowe, kabiiran, gu daa ji rëy. Da ngeen mos a beew beew boo xam ne gii nii gu jéggi dayo lay doon, da ngeen ko def ñaari yoon. Yoon yi ngeen beewee, seen noon dana ñëw sàkkal leen pexe. Fa izaa jaa, bu dikkee ba du ooleehuma, dihab aji njëkk sax, bi jee njëkk. Bu ngeen beewee, beewee, beewee ba àddina bi yëpp ragal leen, yéen banu Israila. Ba am naa ñu yónni alaykum ci yéen ibaadan ay jaam, lanaa ñeyal ñu, uli basin yee borom doole, di borom kàttan, sadiidin bu daa ji tet. Fa jaasoo ñu wëndeelu, xilaala diyaari ci biir seeni kër yeeg seen dëkk yeeg seen réew yi. Su ko defee rek ñu sàkkal leen pexe. Waxoon loolu amoon na bañ bee yoonu njëkk woowale. Da Yàlla indi Buxtu Nasar. Buxtu Nasar moomu sàkkal leen pexe ba daanaka dañoo xawoon a jeex ñoom banu Israël ci kaw suuf. Wa kaana nekk na loola wa'dan di de maf'uulan bari buñ def. Loola amoon na. Buxtu Nasara bokk na ñi nga xam ne ñu ni ci taarix yu njëkk yi dañ daan wax naan ñu ne àddina ñaar ko mosa, ñett ko mosa, ñeent ko mosa moom. Bu fekkee sax na ak bu saxul yëpp lañ moomoon bëri na. Ñaar ña jullit lañ, kenn ki mooy yonent Yàlla Suleymaan, kenn ki mooy Sul Xarnayni. Ñu ne ñaar ñi yéefar lañ, kenn ki mooy Buxtu Nasar, kenn ki mooy Namrood. Ba saxee ne moomoon nañu àddina yëpp baax na, ba saxut itam liy tegtale moo ne ñoom ñeent ñooñu la seen nguur yaatu woon na ba àgg foo xam ne fii nii nguuru keneen àggu fa woon. Buxtu Nasar moom moo fi songoon banu Israël, sonal leen lool, ba leen bëgg a sàkkal pexe, ba ñuy bëgg a jeex. Gannaaw Yàlla xeetli leen, summa radadnaa, topp ñu delloo, lakum ñeel leen al karrata, song ma, xandi ngeen ci ñoom. Gannaaw ñu kàttanal leen, kàttanal leen ba ngeen am doole yu ngeen mën a dalaate ci seen kaw, bu mujj gi ngeen mucc. Wa amdadnaakum, ñu tëbb leen, bi amwaalin, ci ay alal, ay xalal, wa baniin, ak i doom. Wa ja'alnaakum, ñu def leen aksara, ngeen di aji bëri, nafiiran, ci mboolo, ngeen def leen ngeen bëri mboolo. In ahsantum, bu ngeen rafetalee, ahsantum, rafetal ngeen, li anfusikum, ñeel seen bopp. Wa in asa'tum, bu ngeen ñaawalee, ñaawal ngeen, falahaa, ñaawal ngeen ñeel seen bopp. Gannaaw ba ngeen muccee ci banu Israayila, ba ngeen muccee ci Buxtu Nasar, yéen banu Israayila, Yàlla da leen baaxee, da leen baaxee ba seeni alal dellu bëreeti, seeni doom bëreeti. Ngeen am mbooloo moo xam ne mbooloo moo xam ne mel ni mu rëy la. Ñu ngi leen di seetaan nag ne leen mbir maa ngi noonu de, bu ngeen defee lu defee wa'dul aaxirati, dale bu mujj ba. Da ngeen waxoon ne da ngeen yàq ci suuf si ñaari yoon. Yàq na yoon wu njëkk wi, Buxtu Nasar sàkkal na leen pexe. Bu ngeen defee yoonu ñaareel wi itam, yeneen noon dañ del dikkati rek. Fa izaa jaa, bu dikkee wa'dul aaxirati, de bu mujj ba, ñeneen dellu dikkati dal ci seen kaw, li yasuu'uu, ngir nañu naqadal wujuuhakum, seeni karkanam, ñu teg leen lu leen gàcceel. Wal yadxuluu, ñuy tàbbi almasjida, jàkk ji nga xam ne da ngeen ko waroon a xormaal, ñu noot leen ba jàkk ji ñu sàkkal ko pexe. Kama daxaloo, niñ ko tàbbee woon awwala marratin, ci njëlbéen yoon, te loolu war doon xam. Wala yutabbiruu, dañu xalak maa la nga xam ne alaw, xalak nañ ko tadbiiran ak xalak. Bu ngeen ba ngeen suma bañ leen jàppale ba ngeen naat ba bëri, ngeen dellu beewati. Ba ngeen beewee yoonu ñaareel wu ñëw, yeneen dool, yeneen noon dellu ñëwati dara ci seen kaw. Loolu jaaroo ngeen ci. Asaa rabbukum, xamaa na seen borom, an yarhamakum, mu yërëm leen. Way noot bam leen yërëmee, dellu leen waxaat ne way noot bu ngeen delloo ci beew gi, xoon naa ñu delluwaat ci bugal leen. Wa ja'alnaa, def nañu jahannama, jahannama lil kaafiriina ñi hasiiran, Mu dee ab léem moo xam ne aji gaaw la, dugg ci biir bi doo mën a génn, li feef ne ñeel yéefar yi. Inna haasa alxuraan, naka jëlee alxuraan, yahdi, dana jubal, dana gindi, lillati, jëm ci li nga xam ne hiya moom aqwamu, moo gën a jub lu ne. Alxuraan ji bu ngeen ko dégloo dana leen gindi ci mbir mu ne, mu wax leen la nga xam ne na la gën a jubee. Wa yubashiru, dana bégal, almu'miniina, way gëm yi, allazina, ñi nga xam ne yaxmaloon, danañu def, asaalihaati, jëf yi xiiw, anna lahum, naka ñeel leen, ajran, yool, kabiiran, yool bu daa ji mage. Dana leen xamal ne wa anna lazina, ak naka ñi nga xam ne laa yu'minuuna, duñu gëm, bil aaxirati, ci àllaaxira, a'tadnaa, xadu nañu, lahum, ñeel leen, azaabun, mbugal, aliiman, mu di aji métital. Lii yéemu mooy lii, waaye dafa danay ñaan al insaanu, nit, bi sharri, ci xay, kenn foogut ko woon. Nit ñi danay ñaan, da ñaan, da ñaan ba da ñaan loo xam ne ni xay la ci moom. Doxa oo kem ni muy ñaanee rek bal xëy la ci yiw. Ni muy ñaanee yiw, noonu le dana ko da ñaanee xay. Ni da ñaan, da ñaan, ñaan ba nga xam ne lii comme ni naa waxee ne mata haazal wa'du in kuntum saadiqiina, ak ni mu doon waxee ne in kaana haazaa huwal haqqu min indika fa amtir alaynaa hijaaratan mina samaa'i. Am nañu ko doon wax ne bu fekkente ne yonent bi li mu woote dëgg la, wàcceel xeer yi mu dal ci suñ kaw. Doomu aadama da ñaan loo xam ne li ne xay la, te ñu kam doon doon ñaanee lu baax. Wa kaana, nekk na, al insaanu den hajuulan, de yàkkamti haa koon, dara def ko lu mooy yàkkamti rek. Wa ja'alnaa, def nañu, al-layla, guddi, wa nahaara, ak bëccëg, aayatayni, muy ñaari kaawteef. Ba borom bi da wax ci beneen aaya ne: awalam yara llaziina kafaroo anna samaawaati wal arda kaanataa ratqan fa fataqnaahumaa. Asamaan ak suuf dañoo toqoo woon nekk jenn jëmm. Jamono yooyu nag guddi ak bëccëg yëpp benn benn melokaan la woon. Aayatayni, ñaari kaawteef lañu woon. Gannaaw ko nag la Yàlla xaajale asamaan ak suuf, ba leen xaajalee nag loolu moo jur guddi ak bëccëg. Fa maxawnaa, ñu far, aayata layli, aaya ji kaawteef bi nga xam ne bii ne moo di guddi. Wa ja'alnaa, ñu def, aayata nahaari, kaawteef bi nga xam ne moo di bëccëg, mubsiratan, moo di aji leeral. Guddi ak bëccëg la woon. Guddi gi nag ñu féetli ko lëndëm, bëccëg bi ñu féetli ko leeral ku bëgg a leerlu. Li tabtaxoo, ngir ngeen sàkku, fadlan, ngëneel, min rabbikum, mu tukkee ci seen borom. Wali ta'lamu, ak ngir ngeen xam, adada siniina, limi xat yi, wal hisaabi, ak limi siifar yi. Guddeeg bëccëg moo leen may ngeen de wax naan ren la xatam sàngam, ren la xatam sàngam, boobu léegi nangami xat la. Moo leen may ngeen mën a siifar bis yi, mën a siifar juddu yi, diw ak diw ak diw, kan ak kan moo mag. Wa kulla shay'in, bépp mbir rek, fassalnaahu, faram fànce nañ ko, tafsiilan, ak faram fànce. Kon def guddi ak bëccëg seen njëriñ moo ci nekk. Wa kulla insaanin, bépp nit, alzamnaahu, waral nañ ko, taa'irahu, téeréem, téeréem fi unuqihi, ci doqam. Kenn ku ne bu dee dekk fekk na téeréem mu ngi ko takk ci doq. Buy xëy ji fekk na mu ngi yóbbaale téeréem. Wa nuxriju lahu, danañu génne, lahu, ñeel ko, yawmal qiyaamati, bis penc, kitaaban, téere, yalqaahu, boo xam ne dana dajeeg moom, mansuuran, de lu ñu tasaare. Mais buy dekkee mu ngi amee taa'irahu, mooy téere bi nga xam ne benn mooy màndarga bi nga xam ne benn mooy wane jëfam. Mën naa nekk téere, mën naa doon màndarga. Wa nuxriju, danañ génne, lahu, ñeel ko, yawmal qiyaamati, bis penc, kitaaban, téere, yalqaahu, boo xam ne dana dajeeg moom, mansuuran, mu di lu ñu wisaare. Doomu aadama bu ne bu dee yamal xiyaam foo gis mu ngi takkoo màndarga mi nga xam ne benn ci la ñu xamee ne ndax kii kuy texe la, ndax kii kuy texe hadi la. Moom la tuddee taayiru. Boo gisee ñu wax taayiru, taayiru mooy fekkente ne bii ne dañuy séddale, mu mel ni kenn ku ne la sa cër dañ koy bind ci ay kayit di sànni. Boo sànnee kayit yooyu dafay nag dafay naaw. Bu naawee kenn ku ne jël cëram. Moo tax mu ne kenn ku ne yamal xiyaam, kenn ku ne yaag sa cër yéenay takkoo, te moom la xibaare taayiroo. Naaw gi muy naaw na ak téere ak kayit, kayit naaw gi muy naaw moo tax ñu leen ko ak téere. Am na téere léegi Jox nañ ko ko, moo koy jàngal boppam. Iqra, jàngal, kitaabaka, sa téere, kafaa, doy na, bi nafsika, ci sa bopp, al yawma, tey, hasiiban, aji réglé, alayka, ci yow. Sa téere baa nga noonu, jàng ko, yaa réglé sa bopp. Xamoon nañ koy réere, waaye jamono yi ñu ngi ko gën a xam rek. Mi nga demee ci place boo xam ne bi da ngaa waroon a wax ak nit, kooko tontu la, mu yëkkati jox la, nga yëkkati jox ko. Ñu ne dama dem baa ngi ci place jamono joo xam ne jii nii da ngay dem ci place boo waroon a doxee soxla, doo def lu mooy rek jaare ci machine ba, dugal fa la ngay dugal, jël la ngay jël. Mu ne kafaa, doy na, bi nafsika, ci sa bopp, al yawma, tey, hasiiban, aji réglé, alayka, ci yow, yow yaay réglé sa bopp. Ci lañ jëm de ci suñ jamono ji. Nga daan wax ak nit, wax li nga bëgg, jox ko li nga am. Léegi yow yaay ñëw seeta sa bopp li nga bëgg, yaay joxe sa bopp, yaay demal sa bopp. Waxoon nañ ne mujj ak àddina dafay ni doon njëlbeenu àllaaxira. Ma ne te daa ku gindee ko na, fa innamaa yahtadi, naka dina gindee ko, li nafsihi, ñeel boppam. Wa man dalla, ku sànku na, fa innamaa yadillu, naka dana sànk, alayhaa, ci boppam. Wala tasiru, du yenu, waasiratun, bakkan boo xam ne aji bàkkaar la, wisra uxraa, bàkkaaru beneen bakkan. Bakkan bi dem bàkkaar, bakkan boobu dootul xenu bàkkaar ak keneen. Ba su fekkente ne bakkan bi bàkkaar moo dul xenu bàkkaaru keneen, naka nag bakkan bi bàkkaarut? Kooku kay du xenu lut kenn bàkkaar. Wa maa kunnaa, nekk ñu, mu'azzibiina, di way bugal, hattaa nab'asa, ba ñu yónnee, rasuulan, ab yonenta, mu jàngale liñ bëgg ak liñ bañ ba ñëpp xam ko. Ku ko ci deful nag ñu door a seen nan lañ lay def. Wa maa izaa aradnaa, bu ñu namee, an nuhlika, ñu alak, qaryatan, ab dëkk, amarnaa, dañuy sant, mutrafiihaa, way bànneexu ya, dañ leen ay sant suñuy santaane. Waaye duñu xëy rek xalak ab dëkk. Boo amee dëkk boo xam ne bi ne dañ leen bëgg alak, ñi nga xam ne ñoo féete wàllu bànneexu, ñooy kilifa ya, ñoom la ñuy sant ne leen da leen def nangam, da leen def nangam. Li nga koy xamee mooy dañuy nettali yonente yi, fu ñu ko fi wax rek dañuy wax xaala woon almalu, mboolo. Malo bu ñu waxee mooy mbooloo moo xam ne mii nii ñoo de wax ci làmmiñ ñi ci des. Yonente yi fu ñu mos a wax rek, kilifa yi nga xam ne yéen bu ñu waxee yóbbaale kàddu ñi ci des, ñu leen ay wuyu. Moo tax itam mu wane ne fii ne santaane bi bu ñëwee, amar naa, ñu sant, mutrafiihaa, way bànneexuy réew ma. Kilifa yu mag ya, santaane ba ci ñoom lay jaar. Bu jaaree ci ñoom, ñu jottali ko ñi nga xam ne ñii nii ñoo nekk seen suuf. Loolu de lañ doon séntu ci ñoom, waaye ñoom fa fasaxoo, def nañ jëfi faasix fiihaa ci ñoom, fiihaa ci dëkk. Waaye ñoom, au lieu ñuy déglu di jottali ñeneen, dañoo jëfandikoo faasix. Fa fasaxoo, ñu dafa kàccoor, fiihaa ci dëkk ba. Fa xaxee alayhaa, ci dëkk ba ci boppam, alxawlu, wax ji ñu waxoon ne ku mooy ñu bugal la. Fa dammarnaahaa, ñu xalak dëkk ba, tadmiiran, tadmiiran ak a xalak. Bokk na ci ay yi nga xam ne yii nii, firikat yi dañ cee dégg ay maana yu bare, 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 waaye nit ñu waxee ko daal, ki nga xam ne mooy Muhammad Tahir Ibn Ashur noonu la ko tànnee. Bu ñu amee dëkk boo xam ne bi dañ ko bëgg a alak, dañoo santaane santaane boo xam ne bi dana jaar ci kilifa ya jëm ci mbooloo ma. Ñu doon déglu nag, ñu tontu tontu boo xam ne bi tontu bu rafet la. Su ko defee, ñu mën a mucc ci alkande. Waaye duñ yëg lu mooy rek, ñoom ñooñu nga xam ne ñoo waroon a jot li, fa fasaxoo, ñu def jëfi faasax fiihaa ci dëkk ba. Rek faa xexe alayhaa ci moom xawlu, wax ji ñu waxoon ne ku beew ñu alak la, rek war ak xalak daanu ci seen kaw. Fa dammarnaahaa, ñu toj dëkk ba, xalak dëkk ba, tadmiiran ak a xalak, ñu mokkal ko ak ak mokkal. Wa kam ahlaknaa, bari na bu ñu halagee, minal xuruuni, ci maas, min ba'di Noohin, gannaaw Noohin. Waaye ñoo ñëpp ci lu mel nii lañ leen halagee. Wa kafaa, doy na, bi rabbika, ci sa borom, bi sunuubi ibaadihi, ci jaami sa bàkkaar, bi sunuubi ibaadihi, ci bàkkaari jaamam yi.
Xabiiran aji dañ kumpa, basiiran aji gis. Man kaana ku nekk na yuriidu nam al-aajilata àddina mile, ajjalnaa yàkkamtil nañ lahu ñeel ko fiihaa ci àddina mile maa nashaa'u li ñu soob ñun, li man ñeel ka nga xam ne nuriidu namm nañu ñun. Àddina mi ku xam ne yow moom nga namm doy na la, mën nañ la fay jox loo xam ne li lu ñu neex la, lum tuuti tuuti ak lum bari bari. Buñ ko dee joxe it ku ñu soob lañ koy jox kum doon. Waaye àddina gannaaw moom rek la bëggoon, defal nañ ko. Summa ja'alnaa topp ñu def lahu ñeel ko jahannama, jahannama yaslaahaa mu de jaaru ko, mazmuuman di mbir moom ku ñu ŋàññi, madhuuran mbir moom di ku ñu toroxal. Wa man araada ku namm na nag al-aaxirata, al-aaxirata, ku xam ne àllaaxira moom nga namm nag, wa sa'a te mu dox lahaa ñeel àllaaxira sa'yahaa dox ba xëy ca dox namm àllaaxira, dox ba xëy ca àllaaxira mu dox ko, te mooy nga dugal sa bopp ci lazina aamanu wa amilu saalihaati. Woo te fekk moom mu'minun aji gëm la, bokk na ci lazina aamanu, bokk na ci amilu saalihaati. Fa ulaa'ika ñooñu kaana nekk na sa'yuhum seen jëf maskooran de lu ñu sant, te jëf ji ñu sant àjjana la jëm. Ñaari kuréel lañ, ñii àddina képp la ñuy wut, ñii àllaaxira la ñuy wut. Bu dee ci àllaaxira dañ fa wutee ki doon wut àllaaxira foofu lañ koy fayee. Bu dee ci àddina nag peese bi benn la. Kon daan képp ci ñi nga xam ne ñoo doon wut àddina ak ñi doon wut àllaaxira fii ci àddina, nu ngi dudd nañu tëbb. Haawulaay ñi bëgg àllaaxira dañ leen jox fii ci àddina luñ dundee ak luñ sol ak fuñ dëkk. Wa haawulaay ak ñi bëgg àddina dañ leen jox fii ci àddina luñ dundee ak luñ sol ak fuñ dëkk. Yépp min ataa'i rabbika ci may ak sa borom. Wa maa kaana nekko ataaa'u rabbika may sa borom fii ci àddina, loo foo dëkk ak loo sol ak loo lekk ak loo def sa poos ak yooyu nekkut de masuuran de lu ñu tere koo xam ne kii nii dafa gëm Yàlla, masuuran de lu ñu tere koo xam ne kii nii dafa weddi Yàlla. Ñépp daal lañ koy jox, mbiram àddina la, ku dëkk ci àddina rek am nga ci cër. Bu demee àllaaxira nag, ñu jox ko ñi nga xam ne ñii nii dañ ko doon liggéeyal. On soo seetal kayfa faddalnaa ni ñu gënalee ba'dahum lenn ci ñoom alaa ba'din ci lenn. Gënale gi moom nii la fii ci àddina. Boo gisee, boo ko seetloo rek da nga xam ne jullit baa nga na lee moo ëppale xéefar ba, xéefar baa nga na lee moo ëppale jullit ba, ku jub kaa nga na lee moo ëppale ku jubadi, ku jubadi kaa nga na lee moo ëppale ku jub. Dañ koy def, dañ ko gënale, gënale boobu nag dafa feeñ fii yëpp ci àddina lool daal. Waaye nag walal aaxiratu alaaxira akbaru darajaatin moo gën a bëri ay daraja yu sutante. Waaye da nga xam ne mbaar la, ci mbaar la dëkk ak borom building yu bëri yële, seen diggante niñ maqaama, ñaari maqaama yooyu niñ sutantee, boo demee àllaaxira da nga ko gis ñaari maqaama yoo xam ne seen sutante danga raw loolu. Waa akbaru moo gën a màgg tafdiilan gën lante, gën a lante daal li mu rëy rëy fii, mu nga ne di dox ak tànk, mënta am lu mu war, mu nga ne defar oto, seen diggante ni mu soree noonu, àllaaxira boo demee danga gis may yi soreyante, soreyante bu raw loolu. Laa taj'al bul def ma'a Llaahi ànd ak borom ilaahan borom aaxara beneen yàlla bul ko wutal morom. Wa taquuda sawa soosu nga jékki mazmuuman de ku ñu ŋàññi, maxsuuran de ku ñu geccal. Wa qadaa dogal na, santaane na, waral na rabbuka sa borom allaa ta'budu bu leen ngeen ay jaamu illaa iyyaahu ndare moom. Bu leen jaamu ku dul moom. Wa na ngeen rafetal bil waalidayni ci ñaari waajur ihsaanan ak rafetal. Imma yablughanna buy jot indaka fa yow alkibara ak mage ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar, ku ci dem ba Yàlla baaxee la nga àgg ci mage, aw kilaahuma wala ñoom ñaar ñoo dem ba àgg ci mage te yow yaa ngi dund. Falaa taqul bul wax lahuma ñeel ñoom ñaar uffin, baatu uffin ji nga xam ne ji ne mooy firi xeebeel bu gën a néew ci xeebeel yi. Ñu ngi ko firee cam, waaye cam sax moo gën a nekk xeebeel baatu uffin.
Uf baat bu ndaw la daal, boo xam ne bii ne xeebel bu ndaw a ndaw a ndaw la. Xeebel bu ndaw boobu sax day bu leen ko wax ñoom ñaar, rawat nag xeebel boo xam ne xeebel bu wóor lay doon. Wala tanharhuma, bu leen gëdd ñoom ñaar. Waxul na nga wax lahuma ñeexal leen ñoom ñaar, xawlan wax, kariman wax joo xam ne ji ni aji tedd la. Wax fit na nga suufal lahuma ñeexal leen ñoom ñaar janaaha sulli mbagg maam moom toroxte la. Mina rahmati ci ngir yërmande. Waxoon na nga wax rabbi yow sama borom irhamhuma, yal na nga leen yërëm ñoom ñaar. Kama rabbayaani niki ñu yaree ma ñoom ñaar saxiiran ma da aji ndawe. Borom bi dogal na ne bu leen di jaamu ku mooy moom, way jur yi na ngeen rafetal seen diggante rafetal gu mat sëkk. Ku ci dem ba ak magee dikkal la, kenn ki la wala ñoom ñaar la, lu gën a néew ci xeebeel bu leen ko xeebee, bu leen leen gëdd. Na nga leen wax ñoom ñaar wax joo xam ne ji nii wax ju tedd la. Na nga leen suufelal mbaggam toroxte. Su fekkente ne Yàlla jox na la daraja boo xam ne toll na ci yow, nga sax mbagg de naaw, nit ñëpp di la gis ngay naaw itam, sa mbagg moo de say wajur yi ñoom buñ ko gis na nga ko wàcce ci suuf. Defee wala ko nag lu mooy yërëm leen. Waxoon na nga wax ne rabbi yow sama borom irhamhuma, yal na nga leen yërëm ñoom ñaar. Kama rabbayaani, niki ñu yaree ma ñoom ñaar, saxiiran ma leen ndaw. Ay ji comme ni mu wax ni rabbi yow sama borom irhamhuma, yal na nga leen yërëm ñoom ñaar, kama rabbayaani, niki ñu yaree ma ñoom ñaar, saxiiran ñu di aji ndawe. Man maag sama rakk. Aaya ji lañu suñu wajur njëkk firil ci Alquran, moo wàcc guñ Baqara. Kama rabbayaani, niki ñu yare ñoom ñaar, saxiiran ñu di aji ndawe. Aaya ji laa njëkk xam ci biir Alquran ci àdduna. Sama wajur moo ma ko firil booba wàcc gu ma Baqara. Yal na Yàlla yërëm ko, yërëm suñuy wajur ñun ñëpp. Mu ne ñoo mu misaala ñu waxul na nga wax lahumaa ñeexal leen xawlan kariiman, mu misaalee ñu ko ne su fekkente ne dangaa dem taxani, ba nga demee indi matt moo xam ne mi nii matt mi gërëm loo sa waajur, mu ne la sa matt mi baaxut, mu ne bul ko feeñalal mer, da ngay génn rek doxee gannaaw, jël sémmiñ dem taxane aat meneen matt, dem moo xam ne moo gën matt ma nga xam ne moom la la waxoon ne la matt mi baaxut, nga wëlbati ko ñëw indi matt moomale. Su ko defee nag mu ne boo ñëwee nga wax ko jërëjëf. Moom la ñu firi, moom la ñu misaale woon wa qul lahumaa qawlan kariiman. Da ngay nëbb ne da ngay taxani xaat. Boo taxanee ba ñëw indi matt ma mu bëgg nga tegal ci gërëm ko, sant ko ko. Awwalu darsin li fi tafsir al-Quran min Cheikh Alhaji Ali Fatou radiyallahu anhu. Yal na ko Yàlla gërëm, yërëm ko. Lii moo dëggal kama rabbayaani saxiiran. Moom ngay fàttali ko ba léegi, yal Yàlla yërëm ko, gërëm ko. Suñu wajur yëpp Yàlla boole leen yërëm, Yàlla boole leen gërëm. Rabbukum, seen borom, a'lamu, moo gën a xam, bimaa ci la nga xam ne fii nufuusikum, nekk na ci seeni bakkan. In takuunu, bu ngeen nekkee saalihiina di way yiw, Yàlla xam na. Bu ngeen tànnee leneen lu mooy loolu, Yàlla xam na. Fa innahu, bu ngeen nekkee saalihiina nag, fa innahu, naka borom bi, kaana, nekk na, xafuuran di jéggale akoon, lil awwaabiina, ñeexal way toroxlu yi. Bi ko ñaareel ci suma darsu Alquran ci moom mooy yaa ayyuhaa allaziina aamanu liyasta'zinkum allaziina malakat aymaanukum wallaziina lam yablughul huluma minkum salaasa marraatin min qabli salaatil fajri. Aaya boobu moo ko ñaareel, firil nañu ko wax ñu ngi ay gone. Jan waxtu la nit dem ci nit. Waate na nga déggee sal xurba, boromi jege ñaale, xaqahu, nga jox ko xaqam. Wal miskiina, miskiin na nga ko jox xaqam. Wabna sabiili, ku nekk ci kaw yoon di tukki na nga ko jox xaqam. Del joxe, waaye wala tubsir, bul de yàq de, tabsiiran ak yàq.
Inna mubazirina, naka way yàq yi, kaanu nekk nañ ixwaana seytaane, de bokki seytaane. Wa kaana nekk na seytaanu seytaane kafuuran de muy daakoon li rabbi ñeel boromam. Del joxe waaye bul yàq. Yàq kat moom bokkut ci yoon. Yàq, ku xubbi bunta bi yàq, seytaane dana la ci dimbale ba dootu loo xamati. Ku xubbi bunta bi yàq, seytaane dana la ci fekk ba nga jox nit lu ko beewloo. Waaye maa toori dan na say wayjur nag, boo leen dëddoo, maanaam boo leen gëjee, li tax nga gëj leen moo di ne soo teewee da nga daan joxe, te léegi mënoo joxe, nga ne da ngay fàddu ndax nga am loo leen jox. Da nga naan xëy de ndey si boo ñëwee joxe, te tey mënuloo ko, loolu moo la tax a làqu. Waaye maa tuuridanna, boo du moyoo xanhum ci seen wayjur yi ak ñi ma la wax ne nga jox leen noonu. Ibtixaa rahmatin, ngir sàkku yërmande, min rabbika, mu tukkee ci seen borom. Tarjuuhaa, yërmande joo xam ne da nga ko yaakaar. Soo gëjee sa yaay wala sa baay, wala nga gëjee ñi ma la wax ne nga jox leen, te mooy sil qurba wal yataama ak miskin yi ak ibnu sabil. Su fekkente ne ñàkk lu nekk ci loxo moo tax nga gëjante ñoom, dara def ko naan lu ma yaa ngi yaakaar ne xewal dana ñëw ba nga bokk ak ñoom. Diggante boobule di leen wax wax joo xam ne wax ju neex la, ndax ñu mën lay muñal. Mu ne waaye nag, borom téere bi mu ne waaye nag, li mu wax ne li tax nga gëj leen mooy ibtixaa rahmatin min rabbika, sàkku ji yërmande sa borom ba nga mën leen a jox. Mu ne mu ngi cee waxaale ne ñàkk du tax li la waroon ci sa waajur yi wàcc la, du tax la nga waroon a joxe wàcc la. Moom kay da ngay dem wuti ba xam da nga amam déet. Mu ne borom téere bi, borom sarxa bi, Muhammad Tahir Ibn Asor, mu ne ñàkk noppalut kenn, ñàkk noppalut kenn. Ibtixaa rahmatin, ngir sàkku yërmande, min rabbika, mu tukkee ci sa borom, tarjuha, boo xam ne bi da ngay yaakaar ko. Waxul na nga wax lahum ñeel leen xawlan wax maysooran, wax joo xam ne ji ne ay jàppandi la, wax leen wax ju neex. Nekkal nit ku digg doomu. Wala tajal, bul def yaddaka sa loxo maxluulatan de lu ñu gëkk, ilaa unuqika, jëm ci sa doq. Bul faslante say loxo ci sa doq. Sa loxo du mosu dem poos. Wattandikul loolu. Wala tabsuthaa, bul ko tàllal, kullal basti, bépp tàllal. Bul tàllal sa loxo, sa loxo waxtu wu ne mu ngi ci poos. Bul def loolu. Nekkal ci digg bi. Yaar yooyu benn baaxu ci de, yi nga boo ci def, fa taxoon da nga jékki, ma loomante ku ñu yedd, ma soorante ku ñu pertaal. Ba jëlee sa ñaari loxo yi faslante leen ci sa doq, loxo du dem poos mukk, dañ la yedd, da nga perte. Sa loxo bu dul génn sa poos, waxtu wu ne yaa ngi fëkk de joxe, dañ la yedd, da nga perte. Inna rabbaka, naka sa borom, yabsutu, danay tàllal arrizqa wërsëg, liman ñeel ki nga xam ne yasaawu dana soob ko, wa yaqdiru dana xatal wërsëg, liman ñeel ki nga xam ne yasaawu dana soob ko. Sa borom moo la ëppale de, waaye nii laay def de. Waaw, seen ñenn mu jox leen a jox a jox ba, seen ñenn mu xatal a xatal ba, tey mu jox la lu bari, boo ëllëgee mu xatalal la. Ñenn ñi mu jox leen ba mu yaatu, ñenn ñi mu xatal leen. Ñu wax ne borom bi tabaaraka wa taala dafa am ay melokaan yoo xam ne dañ ko ciy roy, ay melokaan yoo xam ne yii ne dañ ko ciy roy. Lii nag kenn la ci melokaan yi nga xam ne yii ne dañ ko ciy roy. Innahu, naka borom bi, kaana nekk na xabiiran di aji dañ kumpa bi ibaadihi ci jaamam yi, basiiran di aji gis. Mu ngi santaane de. Wala taqtulu, bu leen rey awlaadakum seeni doom xasiyata imlaaxin ngir ragal néewle. Arab yi dañ ko daan def, mu ne buñ bëree ay doom, su ko defee ñuy seet jigéen ñi sàkkal leen pexe, ndax su ko defee yéen bi gën a woyof. Mu ne loolu nag bu leen ko dee def. Loolu nag daanaka mu ngi bëgg a xew ci suñ jamono ji. Jamono ji ñun li ñu xamoon mooy boo dee ñaan da nga naan yal na Yàlla yokk njaboot gi def ci barke. Njaboot gi lu mu bëri bëri rek booy ñaan loolu ngay wax. Njaboot gi yal na Yàlla yokk ko def ci barke, loolu lañ daan wax. Ñaari ñaan la yoo xam ne ñoo bokk. Barke mooy mu gën a bëri. Yal na Yàlla yokk ko, mooy njaboot gi na gën a bëri. Mu def ci barke mooy njaboot gi gën a bëri. Barke mooy bëri di. Ñun loolu lañ xamoon.
Léegi nag ñu dema dema dem ba nga gis ki am ay ñaari doom ak ñetti doom, fu ne nii bëggatu sax ku ko wax ne ko yal na njaboot gën a bëri. Ñu ngi koy daw. Maamaat yeneen pexe yoo xam ne ni ñu ngi ko tëral, yoo xam ne ni ñu ne boo ko defee sa njur mi fii lay yem. Yooyu yëpp dugg na ci li arab yi daan def, sàkkal pexe doomi jigéen ak di def pexe yoo xam ne yéen duñu am njaboot. Mu ne loolu bu leen ko dee def, naa nañu na suxukum. Te rey nag ñaar la: rey ki nga xam ne ki nii dem na ba taxaw, ak rey li nga xam ne ci biir bi la nekk, ak rey loo xam ne nii ci ndigg la nekk, ndax ba mu dem ci biir. Yooyu yëpp day am, benn baaxu ci nag. Bu leen leen de rey ngir ragal ñàkk, naa nañu narsuxoom, dañ leen warsagal, way yaakum, ñoom njaboot gi, way yaakum ak yéen. Inna xatloom, naka rey njaboot gi, kaana nekk na xit an di njuumte, kabiiran boo xam ne bii ni aji mage la. Wala taqrabu, bu leen jegeñ azina, caaxaan baaxul, bu leen ko de jege, waxuma bu leen ko def, waaye bu leen ko jege sax. Te ba bokk na ci jege da xool xoolin woo xam ne bii ni mën naa dem ba loolu toog. Inoo naka zina kaana nekk na faahisatan di jëf ji ñaaw, wasaa te ñaaw na itam te bon na sabiilan ci yoon. Mu ngay digle de, wala taqtuloo, bu leen rey an nafsa bakkan, allati bakkan ba nga xam ne xarama xaraamal na ko Allah borom bi illaa bil haqqi, dara ci xàq joo xam ne ji nii moo ko waral. Te xàq ja buñ demee ba de ko ca rey itam, du yow yaa ko war a rey, buur moo ko war a rey. Wa man qutila, ko xam ne reyees na ko mazluuman ci tooñaange, faqad ja'alnaa def nañu li waliyyihi ñeel kilifaam sultaanan lay ak kattan. Ko xam ne kii nii nag kilifaam, ko xam ne kii nii dañ koo rey, léegi ay kilifaam am nañ yoon ci topp ko ko rey, fekkee baam leen ay fay, fekkee bañ ko reyee wala fekkee baam leen ay fayee diya. Waaye bu boobaa itam nag, moom moomu nga xam ne fañ ko reyee, reyal googu ñu reyal ko noonu, bu mu tax muy jéggi dayo de ci fayu. Falaa yusrif, bu mu jéggi dayo fil qatli ci rey. Innahu naka borom bi kaana nekk, innahu naka moom mi nga xam ne mii nii moom lañu reyal, kaana nekk na mansuuran di ku ñu dimbale, waaye liñ ko dimbale dimbale nag, dimbale wuñ ko ci tooñ, ñu ngi ko dimbale ci mu jot xàqam, waaye dimbale wuñ ko ci muy topp tooñ yi. Wala taqrabu, bu leen jegeñ maalal yatiimi, alali jirim, illaa billati, ndara ci defen woo xam ne hiya moom ahsanu moo di aji rafet wala moo gën a rafet. Xalali jirim moom itam man ngeen ci ay laal, man ngeen ci ay soppat, waaye na doon anam boo xam ne benn dafay tax xalal ji gën a bëri wala boog xalal ji gën a mucc. Ndax xalal boo xamee ne bii nii ki ko moom gune la lool, te fa mu koy soxla àgg gut ca, laaj na lu ko sàmm ba mu àgg ca, laaj na itam lu ko bëri ba mu àgg ca. Surtout bu fekkee ne xalal ju mel ni xalali xaalis la. Xale boo xam ne bii nii tey dafa yore xalal joo xam ne xalali xaalis la, soo amul ku ko sàmmale xaalis boobule, da seet yoon woo xam ne bii nii bu ci jaaree mucc te yokku ba muy màggee, lim ba nga xam ne bii nii moom la amoon ci limu xaalis, fa muy màggee lim boobule dootu doot dara, ndax soppeeku weccet yi du bàyyi dono jirim, te ba mooy doon jirim mu de ko amal njëriñ ba mooy doon mag. Ko defee nag bu amee kilifa goo xam ne gi ne mën na koy dimbale ba xalal ji dem màgg, xale bi dem màgg, bu boobaa yooyu xaayul baax na. Hataa yabluga, fekk baa mu jotee asuddahu kàttanam, bu jotee kàttanam nag ngeen jox ko alalam, te bu ngeen ko jox alalam ngeen wutal ko seede. Wa awfu, na ngeen matal alkayla natt, izaa kiltum, bu ngeen nattee. Waaye boo dee nattal sa bopp ni ngay nattee. Wa awfu, na ngeen matal bil ahdi ci kóolëre. Na ngeen matal kóolëre, moom dogal na lépp, ndax li ñuy wax ni yépp kóolëre la. Mooy Yàlla yu bare bare ci diggante nit ak moromam yépp dugal na ci ñàkk kóolëre. Matal topp Yàlla, njëriñ yu bare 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 ak sàmm xorma yu nekk diggante nit ak moromam yépp dugg na ci sàmm kóolëre. Inna al-ahda, naka kóolëre kat, kaana nekk na mas'uulan de lu ñu laaj, dañ koy laaj yawmal xiyaam. Wa awfu, na ngeen matal alkayla natt, izaa kiltum, bu ngeen nattee. Dangeen wattandiku ne su ma dee nattal sama bopp nii lay doon, bu dee diw nii lay doon. Wa izaa kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruuna, ëpp naay def.
Wasinoo, na ngeen ay peese nag, bil xistaasi, ci peesekaay, al mustaqim, ba daay jub, peesekaay boo xam ne bii nii bu jub la. Zaalika, loolu, xayrun, moo di aji gën, wa ahsanu, moo gën a rafet itam, taawilan, ci firi, moo gën a neex a nett li ëllëg. Wala taqfu, bul topp, maa loo xam ne laysa laka ñeelu la bii ci moom ilmun xam-xam. Loo xam ne li ni amuloo ci xam-xam, mënoo fexe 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 ba xam ko. Nee na bul ko dee topp. Mu ne loolu nag bokk na ci jamono yi nga xam ne yii nii ñu ngi koy wax, bokk na ci loo xam ne nii mënoon nañ ko misaale, mooy topp askani jàmbur yi di leen gëstu, di ko gëstu ba di ca xéegal loo xam ne ni bokku ci. Topp mbiram jàmbur di ko gëstu, te yooyu yëpp mënoo ko topp topp ba xam lay xaqiiqa ba dëgg-dëgg. Lu sa yoon newu daal génn ca, ma loo ko toppatooyee te yow duñ la ko laaj. Ina sama naka dégg, maa ko dégg, dañ la koy laaj de. Wal basar ak gis, maa ko gis, dañ la koy laaj de. Wal fuaad ak xol, li ngay xalaat ci sa xol bi noonu ci mbiri jàmbur yi. Kullu ulaay, képp ci yooyu le, li nga dégg dañ la laaj noo ko déggee, lu tax nga dégg ko, te gannaaw mënoon nga ko bañ a dégg. Wal basar ak gis, li ngay gis nii te mënoon nga ko bañ a gis, dañ la ko laaj, li ngay xalaat nii dañ la ko laaj. Kullu ulaay, képp ci dégg ak gis ak xol, kaana nekk na masuulan di ku ñu laaj anu ci moom, yooyu yëpp dañ la ko laaj ëllëg ci lan nga ko jëriñoo. Wala tamsi, bul dox, fil ardi, ci suuf si lee, marahan, ci sigre, suuf si lee moomuloo ko, da ci dox ndànk, da ci dox ci yar ak teggiin, waaye boo ciy dox da jaay ñu naan mëkkali dem ba ngir na li kan la. Ma loo ko defee, innaka naka yow lan taxriqa mënu la xar al arda suuf, suuf si mënoo fexe ba xar ko, jéego boo jéego ci kaw suuf si lay dal, waaye dugg ci biir suuf si, mënoo fexe ba sa tànk yi dugg ci biir suuf si. Ma loo day yëkkati sa bopp de, te yow walan tabluxa doo jot aljibaala doj yi tuulan ci gudd, dojale sut fuuf, mënoo fexe ba jot doj, ma tee nga def ndànk. Kullu saalika képp ci yii de dëngit dëngit fii ci kaw suuf si nii, di yëkkati sa dox nii pour nga tollu building yi, kaana nekk na sayyi'atan di jëf ju ñaaw, inda rabbika fa sa borom, nekk na itam makruuhan di lu ñu sib. Naafi ak kaa yi nga xam ne yéen ñoom la bokkat jàng, ñoom ñu ngi jàng ne kullu saalik képp ci yooyu kaana nekk na sayyi'atan di jëf ju ñaaw, makruuhan nekk na di lu ñu sib inda rabbika fa sa borom. Ibnu Amir ak Asim ak Hamsata ak Kasaayi ak Xalfu, ñoom ñu ngi jàng ne kullu saalika képp ci yooyu li ma doon compte noonu yépp, kaana nekk na sayyi'uhu aji ñaawam, mboolem yi ma wax noonu li ci ñaaw, makruuhan, kaana nekk na sayyi'uhu ñaawam, li ci ñaaw yépp nekk na makruuhan di lu ñu sib inda rabbika fa sa borom. Loolu la, noonu lañ jàng ñoom. Zaalika loolu li ma tàmbali woon ci wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu ba fi mu agsi nii, mimmaa bokk na ci la nga xam ne awhaa wax yu na ko ilayka ci yow rabbuka sa borom mina hikmati ci xam-xam bu am njëriñ. Ko tàmbale ci wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu ba fi agsi, ba agsi fii, bokk na ci li nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala jox na la ko ci xam-xamu njëriñ. Wax nañ ne roboy alxuraan yi yépp, robo ji ci ëpp lu mu yar doomu aadama mooy roboy wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu. Jeexal ko de. Wala taj'al bul def ma'a Allaahi ànd ak borom bi ilaahan borom aaxara beneen. Yàlla nag bul ko wutal keneen. Soo ko defee de, fatulqaa sawara soosu def na sànni la fi jahannama, ci jahannama, maluuman di ku ñu yedd, madhuuran di ku ñu toroxal. Jeexal na dénkaane yi nga xam ne dajale na ko ci robo joo xam ne roboy alxuraan ji yëpp moo ci ëpp lum tiim doomu aadama da ko yar. Jullit bi bu ko jàngee da cay peese boppam, lim ci xam mu sante ko Yàlla, lim ci manqué mu fexe mu dajee ci moom. Am na jikko yoo xam ne yéen boo ko jéemee rek man ko. Afa asfaakum, ndax daf leen tànnal, ñan lay waxat, dañ ko xam. Rabbukum seen borom bil baniina ci ay doomi góor, wattaxasa mu jàpp minal malaayika ci malaayika yi inaasan ay doomi jigéen. Léegi xam na ne musrikiina Màkk yi la, ndax ñoom ñoo daan wax ne Yàlla dafa am doomi jigéen. Mu ne Yàlla moom noonu lay defam. Yéen mu jagale leen doomi góor, jagale boppam li gën a xees.
Innakum naka yéen la taxooloon da ngeen wax xawlan wax asiiman joo xam ne ji ni aji màgg la. Wala xad sarrafnaa wàññi nañu, soppat nañu fi haazal qur'aani ci alxuraan ji le, alxuraan ji waxee nañ ko nii, waxee ko naa, benn muskila, benn masala rek ñu dikkee ko ci bunt bii, dellu ko dikkaatee waxee ko neneen, dellu ko dikkee waxee ko neneen, li yëpp li yazakkaru ñu fàttale ko. Boo ko seetee ci sàngara, am na jamono bañ ko njëkk a tudd ñu doon le wane ne xéwal la. Gannaaw ñu ne fii ismun kabiirun wa manaafi'u linnaas, gannaaw ñu ne laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa, gannaaw ñu ne innamal xamru wal maysiru rijsun min amali seytaane. Dañuy jaar fii, di jaar fii, di jaar fii ba ñu pour rek nit ñi mën a dégg mbir mi bu baax. Li yazakkaru ngir ñu waaru, wa maa yaziiduhum du leen dolli nag soppi gi ñuy soppi waxin yi. Am na ci ñoo xam ne du leen dolli illaa nufuuran ndare foñ. Kon ne leen law kaana bu ne woon maa ànd borom bi aalihatun ay yàlla, kama yaquluuna ni ki ñuy wax, isan boobale labtaxaw danañu sàkku ñoom yàlla yooyale sabiilan yoon ilaa si si jëm ci moom xaras ji dëgg dëgg dëgg. Seen leen ko ci nguur yu ndaw yi ngeen xam rek, ña ngeen ay teg, ñi ñooy teg ci pegg ba daneen bàkk ne ay buur lañ. Soxla gañ soxlaa lool buur bu mag ba, mënuñoo sottal lool te buur bu mag bu bokku ca. Bu fekkonte ne kaw suuf fii dafa am ay yàlla yu fi nekk, borom xaras nag moom àddina bi yëpp, yëpp, yëpp. Da ngeen gisal seen bopp yàlla yi xam soxla ci ñoom, waaye yàlla yi fi ngeen leen bàyyi woon ci suba, bu ngeen dikkee ci ngoon foofu ngeen leen ay fekk. Neen waree na subhaanahu tudd na ma sell ak borom bi wa taala kowe na, amma ci la nga xam ne yaquluuna dañu wax ko, wallu woon ak kowe, kabiiran kowe goo xam ne génne aji màgg la. Te kooku le day sabbihu dana sàbbal lahu ñeel ko asamawaatu asamaan yi, asamaan yi juróom-ñaar, wal ardu ak suuf yi, moom itam dina ko sàbbal. Wax nañ ko ba tey, den nañ ñoom ñaar ba tey, ñu jël juróom-ñaar moomale ko asamaan, suuf moom ñu bàyyi ko muy lenn. Jàng nañ ko ay yoon yu bëri. Seen daal lañ ko gisee daal fu mu waxee ca sootu Talaax, mu ne wa minal ardi misluhunna. Ne suuf ba mu waxee ne asamaan yi juróom-ñaar la ba pare, mu wax ne suuf itam lu mel noonu am na ko muy juróom-ñaar. Waaye lu ko mooy daal alxuraan ñun liñ ci daan gis yépp moo ne mu saxalal asamaan def ko muy juróom-ñaar, suuf mu bàyyi ko mu nekk benn. Wante na ak li nekk ci asamaan ak suuf ñu ngi koy sàbbal. Bay min sey na mu dara illaa ndare yusabbihu mu ngay sàbbal borom bi, bi hamdihi ànd ak sant ko, mu ngay sàbbal borom bi da ko santaale, mooy subhaanallahi wa bihamdihi. Walaakin waaye laa tafqahuuna, den ngeen dégg yéen nag tasbiihahum seen, den ngeen dégg, maanaam du ngeen mën a xam. Fiqhu mooy xam-xam bu xam ne sa xel moo xam. Waxul laa tasma'uuna de, du ngeen dégg, waxul ne daf ne laa tafqahuuna, du ngeen dégg tasbiihahum seen sàbbal, waaye yéen seen sàbbal mënu leen koo xam dëgg, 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 dëgg. Seen sàbbal lenn lu ne, moo xam jaayu lay sàbbalee am, moo xam baat lay sàbbalee am, moo xam noonu lay sàbbalee, waaye lépp loo xam ne léeg-léeg mu ngi ci diggante asamaan ak suuf, mu nga amee màndarga moo xam ne mii mu ngay sellal borom bi tabaraka wa taala. Innahu borom bi kaana nekk na xaliiman di aji lewet, xafuuran di yërëmaakoon. Lewet gi fi muy feeñee mooy li Abdul Aziz Dabaax. Abdul Aziz Dabaax da nettali yooyu le boo ko indee fii da ngay xam yàlla ne ku lewet la. Mu ne al fathu amrun asimun. Nee na fathu yàlla ubbi la ba li may wax ni nga gis ko. Nee na nattu la. Fu mu ne benn waay boo xam ne benn yàlla da ko ubbi woon ba mu xam sàbbale yi mbir yi li ñuy sàbbalee. Ndeysaan mu dem ci wanag wa yóbbu satla ak ndox. Dugg ci wanag wa bëgg a toppatoo borom boppam. Mu laa satla gi, satla gi sàbbal. Mu ne mu ngi sotti ndox mi, ndox mi sàbbal. Mu yootu bant, ne bant bi la bëgg a jëfandikoo, bant bi sàbbal. Mu yootu leneen, loola sàbbal, foofu la nekk ci wanag wa. Mënta fexe ba am dara loo xam ne ni dana ko mën a laabloo. Ndax lu mu bëgg a la, lu mu laal rek, loola sàbbal mu te ko. Ba mu jógee dafa ñaan borom bi tabaraka wa taala ne dafa bëgg sàbbal gi de hump ko.
Loole boo ñëwee fii ba borom bi du ko waxee mu tëcc ne innahu kaana xaliman, nga xam ne li da sàbbal ci sa pegg te yëguloo ne mu ngi sàbbal, yërmande la, yërmande la ci yow. Fa ja'alnaa, def nañu, ala xuluubihim, ci seeni xool, akinnatan, ay muuraay, ay yafqahu, ba ñu bañ a dégg sàbbal bi. Wa fi aazaanihim, nekk na ci seen nopp, waqran, ba diis, ba mënuñu koy dégg ci seeni nopp. Wa izaa zakarta, yow nag boo tuddee, rabbuka, sa borom. Wa izaa qara'ta, boo jàngee alquran, alquran, ja'alnaa, ñu def, baynaka, sa diggante, wa bayna lasina, ak ñi nga xam ne laa yu'minuuna, duñu gëm, bil aaxirati, ci àllaaxira, hijaaban, kiiraay, mastuuran, kiiraay boo xam ne bii ni bu ñu suturaal la. Boo jàngee alquran, jàng gi ngay jàng alquran rek, ci la Yàlla ay musalee ci képp koo xam ne gëmut àllaaxira, mu de doomu aadama, képp koo xam ne kii ni gëmut àllaaxira, muy seytaane, muy jinne. Jàng alquran dafay def kiiraay ci yow. Aaya bi bokk na ci aaya yi gën a tegtale ne jàng alquran danay musal nit. Wa ja'alnaa, def nañu, ala quluubihim, ci seeni xol yi, akinnatan, muuraay, an yafqahu, ba duñu ko dégg. Wa fi aazaanihim, def na ci seen nopp yi, waqran, diis, ba an yafqahu, ba duñu ko dégg, duñ ko mën a xam daal. Wa fi aazaanihim, seen nopp mu def ci waqran, diis, ba seen nopp du dégg baat yi. Wa izaa zakarta, boo tuddee, rabbaka, sa borom, fil qur'aan, ci alquran, boo dee wax, booy jàng alquran ba tudd Yàlla, wahdahu, moom rek, te ñoom kat dañoo bëggoon Yàlla boo ko tuddee nga boole ci xerem yi, yow nag Yàlla ngay tudd moom rek. Soo ko defee rek walla ñu dummóoyu, nufooran, ngir fañu, ala adbaarihim, ci seeni gannaaw. Nahnu, ñun, a'lamu, ñoo gën a xam, bimaa ci la, nahnu aja xam lañu. Yàlla gën da xam laatit kenn. Yàlla aja xam la la ñuy wax, waaye duñu wax Yàlla moo gën a xam. Nahnu, ñun, a'lamu, aja xam lañu, bimaa ci la nga xam ne yastami'uuna, danañu dégloo, bii ci moom. Li ñuy dégloo xam nañ ko, li ñuy dégloo mooy noppi, noppi weddi. Is yastami'uuna, waxtu wa ñooy déglu, ilayka, jëm ci yow. Jamono ba ñu toogee yow di la déglu, nañooy dégloo xam nañ ko. Waaye som ak ba nga xamee ne ñoomu neen najwaa, way déyaale lañu. Ak ñoomu neen ba ñuy toogee de wax, nañoo waxee ak nañoo dégloo xam nañ ko. In yaqulu, du wax, is yaqulu, ba de wax, saali moo ne way tooñ yi ne in tattabi'uuna, déen ngeen ay topp yéen, illaa rajulan, ndare waaye masuuran, jëdi juñ njeeber, ki ngeen ay topp nii dañ ko njeeber.
Unzur, seetal, kayfa daraboo, nan lañu saddee, laka ñeel la, al amsaala, ay misaal, fa dalloo, ba ñu sànku, falaa yastatii'uuna, déen ñuy man, sabiilan, yoonu njub. Waxaala, wax nañu, a izaa kunnaa, ndax bu ñu nekkee, izaaman, di ay yax, wa rufaatan, de way ak i fonax, innaa, ñun boobu de, lamab'uusuuna, moos ñuy dekkal lañ, xalqan, ñuy bind, jadiidan, yu di way xeese. Ñu ngay tumuraankeel dekki, bare laajte ndax dañ dekkim déet.
Ñuy dekkal lañu, loolu la ñuy wax, da ko waxee nu weddi ko nag. Ñe xalqan ñu dee mbir mën de bind, bindeef, jadiidan, mbindeef yoo xam ne yi ni xeer la. Loolu la ñuy wax, da ko waxee koy weddi. Kon ne leen kono nekk leen hijaaratan di ay doj. Su ngeen nekkee doj, Yàlla naa leen dekkal ngeen nekk yéefar, mu jël yéefar booba bugal ko. Aw hadiidan, nekk leen weñ gu ñuul, bu ngeen nekkee weñ gu ñuul ba tey Yàlla dana leen dekkal. Lu leen neex soppeeku leen ko, bu fekkee mën ngeen soppeeku. Xanaa yéen yaakaar ngeen ne dekkal nit moo gën a, dekkal doj moo gën a jafe dekkal nit. Doo leen doj boo xam dañ leen dekkal de. Aw hadiidan, wala ngeen nekk weñ gu ñuul. Aw xalqan, wala am mbindeef mu leen soob. Mi maa ci mbindeef moo xam ne yakburu, dana màgg, fii suduurikum, ci seeni dënn. Mbindeef mi ngeen gën a màggal, defe ne Yàlla bu mën a dekkal ñëpp te mënu ko dekkal. Soppeeku leen kooku ba xam, dañ leen dekkal de. Soo leen waxee ne leen, soo leen ko waxee dañu wax ne waaw, léegi ñun nag buñ dee doj ku ñoo mën a dekkal, buñ doyee weñ gu ñuul ku ñoo mën a dekkal. Parce que yoo xooloon danañu wax ne man ana kan yu'iidunaa, moo ñooy delloo. Kon ne leen, allazi, ki nga xam ne fatarakum, bindoon na leen, awwala marratin, ci njëlbeenu yoon. Ba ngeen xamulee ka leen xamaloon, bu ngeen dee kooka moo leen ay dekkal. Su boobaa nag fa yunxiduuna, xelsu nañoo jaay.
Léegi jëm ci yow ru'uusuhum seen bopp, su ko defee nga gis ñu jaay seen bopp yi nii. Waaye xoolal ñu tegal la ci ne matee woo dekk gi nag kañ lay doon? Ku ne leen asaa ay yekkoon amaana mu nekk xariban ay jegeñ. Ndaxte wax nañ leen ne ataa amrullahi falaa tasta'jiluuhu. Wax nañ leen ne iqtarabati saa'atu wanshaqal qamaru. Wax nañu leen ne iqtaraba linnaasi hisaabuhum. Dana nekk yawma yad'uukum, bis bañ leen ay xoo, fa tastajiibuuna, ngeen xuyu, bi hamdihi, ci sant ko. Watu su noonu ngeen.
Naka julli suba. Kaana nekk na mashhuudan de loo xam ne lii ne lu ñu seere la. Wa mina layli ci guddi itam. Fa tahajjad na nga julli. Bihi ci Alquran. Naafilatan mu nekk naafila laka ñeexal la. Nee na ko bu fekkente ne guddi jot na itam. Alquran nii na nga ko di jàng. Def ko muy naafila boo xam ne bii nii ndollal lay doon, muy tiyaaba yoo xam ne bii nii daf lay ñeexal. Mu boole ko ci farata yi. Asaa an yab'asaka amaan na buy yebal la. Bu taxa buy yebalal la. Rabbuka sa borom ci àllaaxira. Maqaaman daraja mahmuudan boo xam ne bii ne bu ñu sant la. Sa naafila yi ngay dëkkee. Yow yonent bi. Loolu mun naa tax bu àllaaxira sa borom tabaaraka wa taala defal la daraja boo xam ne bii ne bu ñu sant la. Mooy li ñuy wax maqaamu mahmuud. Mooy martaba boo xam ne bii ne yonent bi rek moo koy am. Te mooy tinu mi nga xam ne bii ne moom laa def bu yemal xiyaame. Tinoo ci ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi. Léegi nag yonent bi yaa ngi raña, yaa ngi gàddaay baxee ko Màkka jëm Medina. Waxul na nga wax ne rabbi sama borom. Adxilnii yal nag ma tàbbil Medina. Mudxala sidqin tàbbi waayu dëgg. Yal nag ma fa tàbbil tàbbi boo xam ne bii ne bu ñu gërëm la. Ba duma fa gis dara lu may naqari. Waaye wax dañ ne yal nag ma génne ci Màkk ci nga xam ne ci laa baxee ko. Muxraja sidqin génn ak dëgg. Ba bu ma ci fàttaliku dara loo xam ne lii nii daf ma fay naqari. Ba bu ma ci mettitlu ci sama génn dara. Génn gi itam bu ma faatal dara. Mu nekk ñaan boo xam ne gii nii dañoo santaane sax képp koo xam ne kii nii mu ngi dugg ci mbir. Wala muy génn ci mbir mu ñaan ko. Su ko defee mbir mu muy dugg, Yàlla dana ko ci wan njëriñ. Mbir mu muy génne itam, faat ga mu koy faat du ko naqari. Du ko wàññi itam dara. Wala koo xam ne kii nii dafay tukki, dafay bàyyi ko ci dëkk bi jëm ci dëkk bële. Wala muy bàyyi ko ci mbir mi jëm ci mbir male. Wala muy bàyyi ko ci jabar ji jëm ci jabar jële. Mbir mu ne daal rek, nga wax ne rabbi adxilnii mudxala sidqin wa axrijnii muxraja sidqin. Ndaxte Yàlla la nga génne, mu wattal la loo xam ne lii nii moo gën. Ba nga jëriñu ci lu xees li. La nga génnee moom itam faat ga moom itam bañ lay naqari, bañ lay yàqal. Waj'al Yàlla nga def li ñeexal min ladunka mu tukkee ci yow. Sultaanan kàttan nasiiran boo xam ne ni aji dimbali lay doon. Yàlla nag ma dimbali itam. Waxul Yàlla na nga wax ne yonent bi. Jaa dikk na alxaqu dëgg. Mooy islaam, nga wax ko yéefari. Naka noonu ne leen. Léegi dëgg àgg si na. Wa zahaqa yàqu na albaatilu neen. Innal baatila naka neen. Kaana nekk na zahuuqan di yàqu xaakoon. Nekk na itam di dañaakoon. Na nga leen wax loolu. Ne leen dëgg ñëw na ndaxte mooy islaam, mooy alquran. Neen itam moom itam jeex na. Moom itam, te li ko jeexal mooy alquran. Mooy itam mooy islaam itam. Naka noonu ba nga xamee ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na fatu Màkka. Bu mu demee Kaaba ga fekk na fa 360. Ñoom ñëpp aaya boobu la leen doon daanee. Aaya xerem bu mu ci ñëw rek, su ko téemee ne jaa xaqu wa zahaqal baatil. Innal baatila kaana zahuuqan, su ko defee xerem googu daanu. Ba 360 ànd jeex. Alquran nee na, borom bi tabaaraka wa taala nee na, wa nunazzilu danañu wàccee. Min alquran ci laala moom alquran la. Alquran mi dañ ci wàccee. Maa loo xam ne moom shifaa'un saafara la. Wa rahmatun yërmande la. Lil mu'minina ñeel jullit yi. Nee na alquran mi daañu ci wàccee loo xam ne li saafara la. Yërmande la itam ñeel jullit yi. Saafara la la wax. Saafara boobu ñaar la. Ndaxte feebar ñaar la. Feebar boo xam ne bii dafay nekk ci xol. La muy feeñ, fa muy feeñee nag, muy diine ji wàññeeku. Ak gëmadi Yàlla boo xam ne bii ne dafay nekk ci xol ba. Feebar boobu de alquran mën na koy saafara. Na nga koy saafaree mooy dañ koy jàng ngay ko déglu. La muy santaane ngay ko def. Su ko defee feebar boobu dana mujj dañ ci xol bi.
Am na feebar boo xam ne bii nii itam ci jëmm lay nekk. Feebar yooyu moom itam alxuraan mën na koy saafara. Moom itam na mu koy saafara. Moom itam mooy dañ koy jàng di ko ci moccee. Comme ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def. Koo xamaa ne am na loo xam ne nii lu mu tawat ci yaramam la. Mu jàng Fatiha ak Falaq ak Naas. Kon alxuraan danay saafara ñaari feebar yi. Feebar boo xam ne bii ni ci xol la nekk muy kéefër ak ñeng. Ak feebar boo xam ne bii ni ci jëmm la nekk muy tawati yaram. Yow alxuraan mun na koy saafara. Waaye nag bi nga xam ne nag moo ko tax a jóg dëgg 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 dëgg, moo di réer bu nekk ci xol, wala kéefër bu nekk ci xol, wala ñeng bu nekk ci xol. Su ko defee ñu jàng alxuraan, mu dégg ko waaroo ci. Su fekkee ci njubadi la newoon, feebar boobu la wét mu jub. Su fekkee ne ci ñàkk xam-xam la newoon, feebar boobu la wét mu am xam-xam. Su fekkente ne ci kéefër la nekkoon, feebar ba wét mu am gëm yàlla. Loolu nag mooy li nga xam ne nag moo tax téere bi ñëw. Waaye téere bi dafa bàyyeekoo ci ku barke. Ku barke indi ko. Jaarale ko ci ku barke. Jëmale ko itam ci ñu barke. Ba tax téere bi moom ci boppam dafa indi woon barke. Waaye jaar-jaar yi mu jaar itam nag mu jëlee ci barke. Ba tax na téere bi léegi, ki nga xam ne moom lañ ko wàcce woon ci moom muy yonent yàlla Muhammad, moo waxal boppam ne: "Xus min alqurani ma shi'ta lima shi'ta." Alquran a nga noonu. Jël leen ci lu leen soob ngir lu leen soob. Boo ko defee borom xam-xam yi xam ne alquran mën na saafara réer, moo ko tax a jóg. Waaye itam mun na saafara feebar. Moo ko defee ñu mujj gis yonent bi nga xam ne moom lañ ko wàcce woon ci moom. Moom itam mu ngay gis ku tawat. Mu jàng ci moom Faatiha ak Falaq ak Naas. Ba moom ci boppam ba mu tawatee, mu daan ko jàng. Bi mu ko mën de jàng, mu sant Aysa mu ko jàng di ko tëflil. Borom xam-xam yi nag ñoom itam roy ci. Commencé nag di ko jàng ñoom itam, di ko moccee ak di ko léemu. Ñu gis ne Abu Saïd al-Xudri nee na itam am na dañoo àndoon benn mbooloo ci sahaaba yi di tukki. Dem ba ci benn gàdd ci seen gàdd naar yooyu le. Ñu wàcc fa. Waaye gàdd ga faale wuñ leen, ganale wuñ leen. Waaye ndeysaan ba ñu toogee ba ci kanam, kenn ca waa gàdd ga moo ñëw. Ne leen ndax am na ci yéen ku mën a mocc jaanam ndéet? Ndaxte ñun daal suñu kilifa gi, jaan daf ko màtt tey. Abu Saïd al-Xudri ne moom mën na koy mocc. Waaye ba lañ koy mocc nag, da ngeen leen ay fay. Nañ leen ay fay. Ndaxte ñaan nañu leen ganale, ganale wuñ leen. Ñëw nañ dalalu leen ñu. Kon nag bu ñu leen moccalee da ngeen ñuy fay. Ba nga defee ñu d'accord. Abu Saïd al-Xudri dem jàng Fatiha. Moccee ko ko. Mu wér. Ba nga defee jaan ja wàcc. Ba nga xamee ne bii ni jaan ja wàcc na, ñu ñëw. Ñu ne nag nuñ séddoo gàtt yi. Kenn ci ñoom moo leen wax ne waruñu ko séddoo. Te demuñ ba ci yonent bi ba xam ndax li ñu def nii lu dagan la am déet. Mooy mocc ci alxuraan. Mooy itam mocc ci alxuraan ñu fay la ci nga jël ko. Ba ñu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ko nettalee. Yonent bi wax Abu Saïd al-Xudri ne ko: "Waaw, ba fan nga xamee ne Fatiha mën nay mocc? Dem leen ngeen séddale te ngeen sédd ma ci." Boo ko defee ñu xamee ci ne Fatiha mun nay mocc. Alxuraan itam dagan na nga lekk ci loo xam ne nii da ngay liggéey ci alxuraan ñu jox la ci loolu le. Ba nga xamee ne bii nii nag mën nañu. Ba nga xamee ne bii nii saaba yi ñu ngi dund. Ñeneen ñi mel ni ñoom itam di dund. Booba leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeexul. Nit ñi mën a jàng, mën a mokkal. Jamono yooyu da nga daan soxla dara ci alxuraan. Su ko defee nga jàng ko wàcc ca. Keneen soxla ko jàng ko wàcc ca. Keneen soxla ko jàng ko wàcc ca. Ba nga xamee ne bii nag islam dem na ba yaatu. Mu am ñoo xam ne ñi ne mënuñoo mokkal. Mu am ñoo xam ne ñi ne mënuñooy jàng. Booba lañ commencé nag def la nga xam ne moom la Jaabir ibn Abdullahi nettali. Jaabir ibn Abdullahi nee na damaa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tawatal ko ne ko: "Man de damay fanaanoo ñàkk a nelaw toujours." Yonent bi xamal ko genn ñaan. Boo ko defee mu jël ñaan googale da ko jàng. Léegi nag bu ko ñàkk a nelaw dikkalee rek, bu jàngee ñaan googale léegi dina nelaw. Ba tax mu toppoo ñaan googale. Mu ne waaye mu am ci guddi yi nag ñoo xam ne ñi ne loolu mu ngi leen ay dal. Te ñoom mënuñoo jàng. Mu ne mu commencé nag di ko bind di leen ko takkal. Waaw. Dara indiwul bind takkal lu mooy rek ne mënu lay jàng. Waaw. Mu ne booba nag laa commencé, comme que mu ne mënuñu ko mokkal. Mu commencé nag di leen ko bindal nag, di leen ko takkal. Mu commencé nag, ñu commencé nag loolu. Ku mën a bind, ku mën a jàng, li ngay def mooy saar wi nga jàng ko.
Comme na nga xam ne ni la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàngee. Ki nga xam ne mënul jàng ndax da dee gune, wala mënul jàng ndax làmmiñ moo baaxul, wala mënul jàng ndax dafa mënta mokkal, kooku ñu jël lañ daan jàng, bind ko ci këyit, jox ko këyit woowale, mu ànd ak moom. Comme ni ko saaba boobu la defee woon ci doomam ya. Ñu commencé ko foofule nag. Bi nga xamee ne jamono yàgg na, jamono bu yàggee rek leneen dafay yokkuwaat. Na nga xamee ne nan lañ daan doyloo ci bind naan, ci bind, ci jàng kepp. Gannaaw ñu teg ca bind takk. Gannaaw bu ñu commencé ne lañ daan bind da ko takk. Te bu ñu ko takkee, boo liggéey mu root feneen. Loola la ñu commencé ne léegi dañ ko bind ci ndab. Booba ñoom ndab lañ amoon, amuñu woon kayit yi. Ñu daan bind fii inaayin. Su ko defee ci ndab lañ koy bind. Buñ ko bindee def ko ndox moom fees. Kay ka nga xam ne kii ni moom lañ doon saafu, dañuy jox ko ndab loola, mu di ci naanee. Bu dee ñu commencé nag di bind ci ndab yooyu la. Fuqahaa yi nag ñoom am na luñ fi nekkee. Liñ fi nekkee moo di ne lépp loo xam ne lii ne dafa bàyyi ko woon ci yonent bi. Buñ demee ba nga xam ne bii ne bëgg nay bànqaasu xaw fii aw fii. Su ko defee ñoom bu boobaa la ñuy ñëw nag. Ñoom itam def tadaxul. Gëstu affaire bi ba xam lan la. Ñoom nag ñëw nañu gëstu. Bi nga xamee ne bii ni ñëw nañ gëstu, nee nañu li nga xam ne lii ne da nga ko fekk muy ak ñaan, wala nga fekk mu di aw saar, wala lu mën doon, nga jàng ko tëfli ko ci sa yaram. Ñu ne loolu dara nekk ci. Jamono ba nga koy tëfli nag, ba ngay tëfli nee nañu lor du génn. Ngelaw li noonu la ngay tëfli. Nee nañu barke bi moom barke bi ngay dabu. Te barke bi moom mën nay ànd ak ngelaw li génn ci gémmiñ. Ñu ne nag li nga xam ne li ne nag da nga ko bind ci kayit, te kayit boobu la nga di ko takk. Loolu moom itam ñu ne kayit bi lañ lay laaj. Ndax kayit bi bi nga xamee ne benn bind nga ko te ne da nga koy takk, ma kayit googu ci lan nga ko dugal? Su fekkente ne kayitu neen la boo xam ne bii ne ndox sax bu toqoon ci kaw dina àgg ci mbind mi, kon dañ la koy aaye. Ndaxte ni ndox toqee ci kaw àgg ci mbind mi, sobe mënoon na ko ci toqee, te kon dafay àgg ci mbind mi, te kon mun naa am nga gaaral alxuraan yàlla ji, wala baati yàlla yi nga gaaral ko ci sobe. Su boobaa ñoom dañ la koy aaye albattatu. Ndaxte mun naa am sobe dugg ci. Soo leen tontoo nag ne man de dugal naa ko ci loo xam ne lii nii bu doon tawte itam du ca àgg. Ñu ne la kon nag mën nga koo tax, mën koy yore. Mën ngaa dugg ak moom ci wana wa, mën ngaa dugg ak moom ci place bu ne. Ndaxte comme bu ci ndox toqoon itam du ci agsi, kon bu ci sobe toqee itam du ci agsi. Te ñun li ñu naqadi mooy sobe si agsi ci mbind mi. Ñun loolu rek moo ñu ci nekkal. Ñu dem nag gëstu ñu ne des na nag. Li des moo de lii ñu bind def ko ci ndox, de ko naan. Ñu laaj fuqahaa yi. Ne leen yéen nag loolu la ñëw fuqahaa yi ñëw itam il faut foofu la ñu def tadaxul. Araf yi ñuy bind muy arafi alquran, ñu def ko ci ndox, ndox moomu ñu ko naan. Ñu laaj fuqahaa yi. Fuqahaa yi ne ñun de li nekk fi ñun ñaari xaaj la. Moo di ne ab jullit dafa laab. Day doomu aadama sax. Doomu aadama moom ñu ngi koy xen ci laab fekk baa muy génne sobe.
Waaw.
Fuqahaa yi bi ñu tontoo ñu wax ne doomu aadama ñu ngi koy xen ci laab fekk baa muy génne sobe. Comme que doomu aadama nag ñu ngi koy xen ci laab fekk baa muy génne sobe. Kon sobe si ñu gis mu génn, bi mu génnee booba la doon sobe. Waaye bi muy nekk ci biir doomu aadama bi, booba nekk doon sobe.
Waaw.
Bala mu ko doon rek dafa génn. Kon nag saafara si mun nay dugg ci biir biir bi, fekk ca loo xam ne nii su génnee ëllëg sobe lay doon. Mais tey duñ ko àtte sobe ndax tey doomu aadama la.
Waaw.
Kon nag mun nay dugg ci biir, ndax sobe nekk foofu. La fa nekk su génnee dina doon sobe, mais génnagul.
Waaw.
Ñu demaat ci yeneen fuqahaa yi laaj leen, ñu ne li nekk ci biir daal comme que yàgg na fa te bu génnee sobe lay doon. Ñun dañoo jàpp ne doomu aadama sobe la fekk kera baa muy laabe. Ñu ne doomu aadama sobe la fekk kera baa muy laabe. Am na ñu wax loolu. Ñu ne doomu aadama sobe la fekk kera baa muy laabe. Ñu ne ñun nag gannaaw dañoo wax ne doomu aadama sobe la fekk kera baa muy laabe, suñu wóoree ne doomu aadama bi biiram ñam wu yàgg nekku ci, lu ñu neex rek mën nañ ko bind sol ko ci biir bi. Mais nag su fekkee ne yaakaar nañ ne ñam a ngi ci boo xam ne nii mu ngi waaj a génn te bu génnee sobe lay doon, léegi ñun ci saa si rek dañuy xàtteegum ne sobe ngi ci biir.
Waaw.
Ñu laaj leen seen ñaari xilaaf yooyu nan lañ ko tënkee ci usul. Ñu ne mooy xali dawaamu kal ibtidaay.
Waaw.
Ndaxte li commencé nii ndax moo continué. Ndaxte li ñuy gis nii ndax mooy li fi newoon am déet.
Waaw.
Bu fekkente ne li ñu gis nii mooy li fi newoon, kon dañu naan nit ki mu ngi fanaanoo woon sobe, comme que bu mu génnee rek la dem ci wanag wa génne fa lu xam ne sobe la. Kon mu ngi fanaanoo woon sobe.
Waaw.
Kon nag biir bi duñ ci fanaanal loo xam ne lii nii du dajeeg lu sobe.
Waaw.
Fuqahaa yi ne laysa dawaamu kal ibtidaa yi, du ne li ngeen gis moo continuer, du ne moo commencé.
Waaw.
Ki xëy dem ca wanag wa, ba mu demee ca wanag wa rek la génne sobe. Ndaxte léegi doon na julli te julli gi kenn waxul ne yàqu na.
Waaw.
Te ku julliwaale sobe, julli ga yàqu.
Waaw.
Te léegi la doon julli te julli gi kenn waxul ne yàqu na. Kon nag yore wuloon sobe. Kon nag gannaaw biir bi sobe nekkul ci woon, bu ko neexee mu jël kaamil bi yëpp sol ko ci biir bi. Kaamil bi fekk mu foofu sobe.
Waaw.
Ndaxte léegi la doon julli te kenn waxul ne julli gi yàqu. Comme que nag kenn waxul ne julli gi yàqu na. Kon ñëpp d'accord nañ ne yore wuloon sobe.
Waaw.
Comme que nag yore wuloon sobe, mun na jëlaat kaamil bi dugal ko ci biiram. Wala benn araf, wala ñaari araf, wala ñetti araf. Ñu ne kon nag léegi doomu aadama bi, lu ko neex ci alxuraan yi mun na ko bind sol ko ci biiram. Fekk mu fa sobe. Loolu daal mooy gëstu bi, coow lu bëri li yëpp mooy loolu daal. Léegi daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu xamoon ci jamonoom mooy da daan bind, da daan jàng tëfli ci boppam. Su mën da jàng tëfli ci boppam, mu sant Aïcha mu jàng tëflil ko. Ci jamonoy saaba yi ci toppoon mënoon a jàng mbind itam, li ñu xamoon ci ñoom moo de saar yi ñu bëgg a jàng dañu koy jàng. Bi ñu demee nag ba islam tasaaroo, ñoo am mag jëmm yoo xam ne ñu ni mënuñoo jàng. Ñoo am itam gune yoo xam ne ñu ni mënuñoo jàng. Booba lañ door a commencé nag di bind, di takkal ki mën da jàng. Ba loolu yaatoo nag, ba ñu gis garab yi ni leen ay naanee, booba la borom xam-xam yi dee sosaan nag di kàcc araf yi, di ko bind, di ko naan. Fuqahaa yi nag ñoom du ñu dugg ci masala feeg ba muy nekk ay bànqaas. Bu nekkee bànqaas nag ñu door a ñëw nag def tadaxul ñoom itam faram-fàcce. Ñu ne lii yonent bi daan def de, kenn du ko gëstu. Lii nga xam ne moom lañ ci tegal gannaaw bi, mooy bind takk. Dañuy laajte su fekkente ne ndox mënul a agsi ci mbind ma, kon dina dagan ndax su sobe mënul agsi ci mbind ma. Fee nga xam ne ndox mun na jaa agsi nag, kon ñun dañ koy aaye. Ndaxte kaamil bi la ñu bëgg bu ko sobe jege. Ñu ne su fekkente ne nag dañ koy bind dugal ko ci biir nag, ñu ne bu boobaa nag ñun fuqahaa yi dañoo am ñaari kuréel, ndaxte ñun dañoo am benn xaayida ci usul boo xam ne dañuy faral di xaajale waxtu wu ne. Mooy halit dawaamu kal ibtidaa yi wala laysa dawaamu kal ibtidaa yi. Su boobaa nag ku wax ne ad dawaamu kal ibtidaa yi, da ngay wax ne waa ji kat, comme que léegi la dem ci wanag wa sotti fa sobe, sobe soosu mu ngi ko yore woon.
Waaw.
Kon nag du jëlee dara, mu dem defee ci biiram. Fekk yaakaar nañ ne ñam wu yàgg mu ngi ci biir ba. Bu fa ñam wu yàgg nekkul nag dina dagan. Ala kulli xawlin rek. Fuqahaa yi ne déedéet. Waa ji waxtu wu ko neexee mu jël dugal ci biir bi, ndaxte léegi la fi doon julli ci kenn waxul ne julli gi yàqu.
Waaw.
Kon nag yor wuloon sobe. Coow daal jeex na tàkk rek.
Oustaz, bon, su fekkee nag li ñuy bind di ko takk ak bind di ko naan génn na Quran, su boobaa lan la?
Boobu itam risaala dafa waxoon ne bu nekk kalaamu tayyib, bu nekkee wax joo xam ne ji ne la mooy tekki yàqu dara ci islam rek dina dagan. Bu doonee loo xam ne ni suñ ko tekkee rek mu laal tawhid, du dagan. Ah, moom it dañ lay laaj fan nga koy defee. Fa nga koy defee bu fekkente ne mucc na ci sobe, dara nekk ci. Bu dee fekkee ne nag dugg na ci sobe moom, fuqahaa yi bëgguñu alxuraan ku dugal foo xam ne sobe daf fay dugg. Wa rahmatan ak yërmande lil mu'minin ñeel jullit yi. Waaye li nga xam ne borom xam-xam yi kenn amul ci benn sikk nag moo ne alxuraan moom am na barke boo xam ne bi du ñàkk a jëriñ. Loolu moom amul kenn ku ciy sikk. Dañuy gëstu kay defe nii dina dagan wala du dagan. Amaa dina jëriñ wala du jëriñ, kooku alxuraan passé na foofu. Sifa saafara wa rahmatan ak yërmande lil mu'minina ñeel jullit yi. Wala yasidu doole nag saalimiina, tooñkat yi. Nee na alxuraan mii du leen dolli ilaa xasaaran da rek perte. Nee na ñooñu ñoom alxuraan lañ cey jëfandikoo. Nee na perte la leen ay dikkal rek. Tooñkat yi ñooy ñi jël alxuraan di ko gaaral foo xam ne bii ne sobee nga ci. Wala ñooy ñi jël alxuraan, duñ leen waare ci alxuraan, duñ ko déglu. Duñ leen jàngale ci alxuraan la alxuraan wax, duñ ko def. Ñooñu itam alxuraan buñ ko jàng ci seen biir, du leen jëriñ dara. Ñun yàlla, wa izaa an'amnaa, bu ñu xewalee, alal insaani ci nit, arada, mu gaaral, du nangoo sant suñ xewal googale. Wa na'a, mu sori, bi jaanibihi, ci wetam. Su fekkente ne bii nii dañoo xewal nit, nee na xewal googale du ko sant moom doomu aadama bi nga xam ne bii nii yéefar la. Dañ ko xewal, xewal googale du ko sant. Wa na'a, mu tere, bi jaanibihi, ci wetam. Wa izaa massahuu, soo xamee ne bii nii jot na ko, as-sarru, ay, mooy ñàkk wala muy tat ak jamono. Kaana, mu nekk moom nit ko ya'uusan di naagu waa koon.
Wala leen kullun képp ci ñun ak yéen. Yaamalu mu ngi jëf ala saakilati ci yoonam. Yéen da ngeen jub. Man dama njub laa yore. Yoonu njub lay liggéeyal. Yéen njubadi ngeen yore. Yéen itam yoonu njubadi ngeen ay liggéeyal. Wa rabbukum seen borom nag a'lamu moo gën a xam. Bi man ci ka nga xam ne moom ahdaa moo gën a jub sabiilan ci yoon. Ak bi ma yore moom ngeen yore de. Mooy yore. Mooy kon nag ñu ba ci kanam xanaa. Nee na waa Quraysh dañoo daje woon benn bis. Ñu wax ne Muhammad mi de ci ñun la yoroo. Yore woon ko la yore woon itam dëgg, mosuñu koy tuumaal. Te léegi nag mu ngi woote yoo xam ne yéen ñoom xamuñu ko. Te yahuud yi ñu ëpp xam-xam. Da ngeen yónnee ay ndaw yoo xam ne yéen dañoo dem Medina ci yahuud ya. Ngeen laaj leen. Ndaxte ñoom day daa amoon nañu xam-xam. Boo ko defee ñu yónnee ay gaay. Ñu dem. Ci yahuud yi laaj leen ndax Muhammad mi yónent la wala duhul yónent. Yahuud yi ne leen: da ngeen ay dem ngeen laaj leen ñetti yëf. Su fekkente ne tontu na yëpp wala tontuwul ci dara, kon duhul yónent. Bu tontoo ñaar yi, benn bi tontuwu ko, kon ab yónent la. Dem leen ngeen laaj ko ay gaay yoo xam ne yéen dañoo sànk woon ci jamono yu njëkk ja, te kenn xamuloon seen mbir fan la mujj. Loola tontu na ca. Mooy xisaab asaabul kahfi. Mooy ne na ngeen ko laaj itam benn waaye boo xam ne bii nii dafa wëreelu boori xarfu bi ak xarfu ak sowu ak penku. Yépp wër na ko. Xibaaram lan la woon? Loolu tontu na ci, moo dee Sul Qarnayni. Na ngeen ko laaj itam ruuxu mooy lan. Loolu nag mooy bi nga xam ne tontu wu ci. Mooy moo bu njëkk bi nag moo nekk nii. Waaye ñaari ci def ñu ci saar wi ñëw. Waaye sala naka dañ la laaj ñoom yahuud yi. Wala Quraysh ñoo la ko laaj. Ndaxte yahuud ñoo leen ko sant. Ñu ngi lay laaj ne ruuxu ci ruux. Ruuxu mooy lan? Kon ne leen ar ruuxu ruux min amri rabbi, mu ngi tukkee ci mbiram sama borom. Ruuxu daal ci borom bi tabaaraka wa taala, mbiram Yàlla la. Yàlla moom moo ko xam. Wa maa utiitum dikkal joxeesu leen. Minal ilmi ci xam-xam illaa qaliilan ndare lu néew. Ruuxu gi nga xam ne mooy nekk ci nit. Te mën de lekk, de mën de naan, de mën de wax, de mën de xam. Mu bàyyi ko ci nit ki. Nit ki yëgatul dara. Ba loolu fan la nekk ci nit? Ndax ci tànk yi la nekk, wala ci xol bi, wala ci bopp bi, wala fan la nekk? Ak ruuxu moom mooy lan? Loolu lañ ko laajee, mu ne leen loolu daal, faram-fàcceem nee na mu nga fa Yàlla. Mooy ñetteel bi nga xam ne bii ni moom tontu wu ci. Maa utiitum joxeesu leen minal ilmi ci xam-xam illaa qaliilan ndare lu néew. Wala in shi'naa bu ñu soobee, lanazhabanna daañu demee, billazi ci la nga xam ne awhaynaa waxyu nañ ko ilayka jëm ci yow. Suñ kàttan àgg na ci ne li ñu joxe ci alxuraan rek, bu ñu neexoon ñu jëlee ko fi, su ko defee dootu fi nekkati. Waaye nag suñu yërmande moom du ko def. Summa laa tajidu topp doo fekk laka ñeel la wakiilan kenn aji wattu bihi ca loola la ñu joxoon la te ñu jël ko. Alaynaa ci ñun doo fekk kenn koo xam ne kii nii moom nga koy laajewaat. Waaye nag duñ ko def. Moo tax mu ne illaa waaye bàyyi nañ ko fi. Rahmatan ci yërmande min rabbika mu tukkee ci yow. Alxuraan dañ ko yokk waaye dañ ko wàññi. Inna fadlahu naka ngëneelal Yàlla. Kaana nekk na kabiiran daaji màgg, daaji màgg alayka ci yow. Kon ne leen la in ijtamaat bu dajee woon al insu nit wal jinn ak jinn. Alaa an yaatoo ci ñu dikkee. Bi misli haazal qur'aan ci kem alquran mi de. Su fekkoon ne nit ak jinne dañoo dajee, ne dañoo liggéey téere bu mel ni alquran mi. Waaye itam laa yaatuuna duñu dikkee bii moom. Walaw kaana donte nekk na. Ba'duhum lenn ci ñoom. Zahiiran di dimbali li ba'din ñaar lenn. Suñu dimbalante woon itam mënuñ ci dara. Wa laqad sarrafnaa leeral nañ linnaasi ñaal nit ñi. Fi haazal qur'aan ci alquran mi. Min kulli masalin bépp misaal bu ne rek leeral nañ ko ci. Fa abaa bañ na aksaru naas li ëpp ci nit ñi. Illaa kufuuran ndare weddi. Wa qaalu ñu wax ne. Lan nu'mina duñu gëm laka ñaal la. Hattaa tufajjira ndare nga ballal. Lanaa ñaal ñu minal ardi ci suuf. Yanbuu'an ay sewnde. Ñëw nañu ne daal bala ñu lay gëmal, nee da ngay ballal suuf si mu nekk sewnde. Comme nañ ko doon jàngee ci gannaaw noona. Aw takuuna wala nekk laka ñaal la. Jannatun ay tool min naxiilin ci tàndarma. Wa inabin ak i raisin. Fa tufajjira nga ballal. Al-anhaara yolle xilaalahaa ci biir tool ba. Tafjiiran ak ballal. Aw tusqita wala nga rotal asamaan. Mooy niir. Kama za'amta ni ki nga dogo, nga woote. Alaynaa ci ñun kisafan ay dagit. Wala nga daane ay dogit yoo xam ne ci asamaan laay bàyyee ko dal ci suñ kaw dañu def. Aw taatiya wala nga indee. Billaahi ci jëmmi Yàlla ak boppam. Wal malaayikati ak malaaka yi. Xabiilan ci jàkkal na. Wala ñu lay gëm daal, Yàlla ak boppam mi nga xam ne moo la yónni, da ngay ànd ak moom mu ñëw. Ak malaaka yi. Ñu jàkkale waxante ak moom. Su boobaa lañ lay door a gëmal.
Aye kon wala nekk la nga ñaala baytun néeg min zuxrufin ci wurus. Wala nga am boo néegu wurus. Aw tarqaa wala ngay xéeg fi samaay ci asamaan di dem ak dikk. Te boo xéegoon ba ci kaw itam. Wala nu'mina du ñu gëm. Li ruqiyyika ci sa yéeg. Hattaa tunazzila ba ta nga wàccee. Alaynaa ci ñun kitaaban téere. Naqra'uhu boo xam ne dañ koy téye def jàng. Kon ne leen. Subhaana rabbi kaw teef. Li ngeen wax ak rek. Yàlla dikk. Malaaka yi dikk. Ngi yéeg ba ci asamaan indi téere. Subhaana rabbi. Tudd naa sellal sama borom. Hal kuntu ndax nekk naa. Illaa basharan di bindeef rasuulan boo xam ne bii dañu ko yónni. Man bindeef laa. Li ma leen gañe moo ne yéen yónni wuñ leen. Waaye te man dañ maa yónni. Ma mu ne nag wa maa manaa terewul annaasa nit ñi. An yu'minuu ñuy gëm. Iz jaahum ba leen dikkalee alhudaa njub. Illaa an qaaluu ndax dañu wax ne. Abaasa ndax yónni na. Allahu yàlla basharan bindeef. Rasuulan boo xam ne bii ni moom la def muy ab yonent. Lente ga moo ne daal. Dañu naan rek ndax mbindeef yàlla dana ko yónni muy ab yonent am déet. Kon ne leen. Law kaana bu nekkoon fil ardi ci suuf. Malaayikatun ay malaaka. Yamsuuna yoo xam ne yii dañoo dox ci kaw suuf. Mutma'inniina de way dal. Su fekkoon ne dafa am ci kaw suuf benn arrondissement wala benn département. Wala benn réew. Boo xam ne malaaka yi neen ñoo fa nekk. Dafa dox dafa wëreelu. Koy itam bu ñu fa yónni malaaka lañ fa yónni. Kon nag soo amee foo xam ne fii nit kese ñoo fa nekk. Te mooy yéen. Suñ fa yónni nit lañ fa yónni. Mu ne soo amoon foo xam ne malaaka yi kese ñoo fa nekk. Suñ fa yónni malaaka lañ fa yónni. Kon nag boo amee foo xam ne nit kese ñoo fa nekk comme yéen, suñ fa yónni nit lañ fa yónni. Boo amoon la nazzalnaa ñu wàccee alayhim ci ñoom mina samaa'i ci asamaan. Malakan malaaka rasuulan mu def yonent. Kon ne leen kafaa doy na billaahi ci yàlla shahiidan seede. Bayni suma diggante wa baynakum ak seen diggante. Innahu naka moom yonent, naka moom yàlla. Kaana nekk na. Xabiiran daaji dañ kumpa basiiran daaji gis. Bi ibaadihi ci jaamam yi. Wa man yahdi koo xam ne jubal na ko allahu yàlla. Foofu moom al muhtadi mooy aji jub. Wa man yudlil koo xam ne kii ni sànk na ko. Falan tajida doo fekk lahu ñaal ko. Lahum ñaal leen awliyaa way méngoo. Yoo xam ne yéene moo leen ay jubal. Min doonihi walif leen. Wa nahshuruhum ñoom ñooñu la nga xam ne jubuñu. Daañu leen pang yawmal qiyaamati bis penc. Alaa wujuuhihim ci seen kar kanam. Umyan ñu de way gumba. Wa bukman ñu de way luu. Wa summan ñu de way tax. Ahaduhuma abkamu. Ak ñaari umyan wa bukman wa summan yi. Yii rek mooy yoo xam ne ci alxuraan da nga gis ñu tudd ngumba. Te jubluwuñ ci ngumba bët. Wala tax te jubluwuñ ci nopp. Ñaar yi ñoom nopp lañ ci jublu bu baax a baax. Bu yawmal qiyaama bu leen ay pang, dañuy gumba duñu gis. Dañuy tax. Dañuy luu itam. Ahaduhuma abkamu bi ñu jàngoon démb. Moom itam luuxu làmmeñ lañ ci jublu. Bu mooyee ñaari place yi nag foo gisati ci alxuraan rek, affaire xol lañ ci jublu. Ma'waahum seen tàbbuwaay jahannama, jahannama lay doon. Wala maa xabat bépp boo xamee ne jahannama gos na rek. Zidnaahum ñu doon leen sa'iiran tàkkat. Di ko defee ñu nekk ci biir mbugal ma noona. Zaalika loolu jazaa'uhum mooy seen fay. Bi annahum sabab si naka ñoom. Kafaroo dañuy weddi bi aayaatinaa ci suñu aaya yi. Wa qaaluu ñu wax ne. A'iizaa kunnaa ndax bu ñu nekkee izaaman di ay yax. Wa rufaatan ñu nekk di way funo. A'innaa ndax ñun la mab'uusuuna ñu ñu yónni lañ. Ñu ñuy dekkal lañ. Xalqan bind jadiidan goo xam ne génni gu yees lañ.